Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp bi seetaan Tektal, ziar nañ leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen dinu ñaanal, dem mbégte ak kontaan ci ànd bi ànd ak ñun ci seen teg émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxiru war a suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam njëriñ leen ci seen, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Kii ma ñëw nag tey nag dama ko bett di ko wër parce que asalem la dëkk, mais dafa am fu mu dëkk ci foire. Fi mu dëkk ci foire nag laa ñëw nii pour kii ko. Gis ngeen mbedd yi ni mu demee nii. Kii nag dama koo invité, mu doon xale, doon jàmbaar, di yéeg di yéeg di yéeg ba première division, ba Ligue des champions, ba jëli coupe du monde. Kon kii jàmbaar la, ndax duñ ma kalaamee moom, damay ñeme ci invité ko. Kooko di kan? Cheikh Konté, borom produit yu baax yi. Maa ngi xool ba xam côté bii séenaguma ko, parce que woo naa ko, mu ne ma mi ngi jege si daal, mi ngi ñëw. Xam nga xam sénégalais ma bu ne laa maa ngi ñëw, xam ma kañ lay agsi, mi ngi ñëw daal. Maa ngi xool, am na oto bu ma séen de, am na bu weex, parce que am na oto yu mu yor chaque jour rek bu mu yor oto yu bokkul. Am na bu bulaa nga ne bu baax, bu balaa ngi nii benn, non, bee moom la, bii moom la. Naa bàyyi bu bula bi romb. Kii Cheikh la, Cheikh Konté, borom produit yu baax yi, borom Touba. Waaw, non, bii moom la. Bula bi rombal yow, ku bula ki soxlawuma la, bula mooy sama couleur, mais soxlawuma la. Beneen a ngi nii tamit, non, sama ginnaaw du bii de. Cheikh Konté laay seet, non, mi ngi ne kee la. Cheikh Konté mii nii, kii la de. Waaye oto yaa ngi may xool noonu, maa ngi leen di déranger de, pardon de. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, sëñ Cheikh Konté. Bi ma lay woo naan la dama lay seet si, ñu ngi ziar. Maa ngi lay, bi ma naan la dama lay seet si de, émission laa lay doyee.
Ndeysaan.
Xam naa da nga yaakaar ne dama lay seet si noonu, ma ne nag parce que yow gars yi duñ doyal sa émission.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax sa émission day am njëriñ, day am dëgg.
Dëgg la.
Te produit yi diaspora bi dañ ko soxla.
Dëgg la.
Te àdduna wërngal këpp dañ lay dañuy kontaan ci yow ndax dëggu gi ak sérieux gi ak maandu gi.
Dëgg la, Cheikh. Dëgg la.
Man buñ ma doon kalaamee kenn rek damay ñeme.
Dëgg la.
Kon ba baal nga ma ci bett gi.
Non, amul solo, ñoo ko bokk, lépp liggéey bi la.
Kon daal bu ñu yëgee ci kaw di nga ma mën a defal émission bu neex.
Bu neex, incha allah.
Bu tàng jër.
Waxtaanee xam-xam ak produit njariñ ci wàllum seet ak wàllum listixaar ci produit, xam nga, feebar bëgg a faju.
Waaw.
Xam nga, ci bépp feebar bu hôpital mënul faj, ñu fajal la ko incha allah daal, ak wàllum seet ak listixaar, ñaan Yàlla ak lépp daal, incha allah.
Lépp daal.
Waaw.
Mais xewul gi daa mel ne macha allah de. Man maa ngi xool oto bu ma yaakaar ne moom la, ndekete du ba beneen la, ndax yow chaque jour rek bi nga yor. Moom day maye oto yëpp daal.
Sant Yàlla rek. Cheikh, sant Yàlla rek.
Di def social.
Sant Yàlla rek.
Kon ñu dem wax ak askan wi, ñu yëg ci kaw.
Incha allah, ñu yëg ci kaw, waaw, incha allah.
Kon tey jël ñu yëg ci kaw.
Jërëjëf.
Ñëwal. Cheikh Konté gi noonu, borom produit yu baax yi, mi ngi wàcc. Ñu dugg si biir. Abonné leen Tektal TV, abonné leen Tektal TV, bés furus bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Résultat wóor, sëñ si sëñ bu dellu ginnaaw rek ñàkk def résultat la. Waaw, am xaalis nag taxut a def résultat de, mais def résultat ba am xaalis mooy bu neex. Waxuma tegi pexe. Barke Rasul, c'est xool kii bi rek. Ah waaw, fii mooy koñ bi. Kon kuy ñëw bu ko neexee jaare nii, bu jaaree nii.
Waaw, jaare ni wala boutique bi sax.
Wala boutique bi sax.
Boutique bi mi ngi foofu si ses.
Si ses.
Waaw, boutique
Ah waaw, kon peut ëllëg su dañuy dem boutique ba sax, incha allah.
Si boutique bi.
Fii daal moom yomb naa ñëw kon.
Yomb naa ñëw. Boutique bi tamit, xam nga, ku fa dem am fa produit.
Ak sa mbaxana bi. Am produit bu baax.
Macha allah daal. Di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax dalal jàmm, bienvenue, welcome. Di nuyu sa équipe bi nga àndal ñëpp, waa Tektal International, macha allah. Di nuyu Waaw, di nuyu waa Dubai, di nuyu waa Espagne, di nuyu waa Waa Germany, waa Sweden, waa Belgium, Angleterre, UK, di nuyu waa Canada, waa America, macha allah.
TV, Cheikh International. Dëkk. Germany. Sweden, Angleterre. Canada.
Xam nga, macha allah, di nuyu waa France, Espagne, Italie, xam nga, Malte, ñi ngi fépp, macha allah, clients yi ba Chili.
Yow international nga. Ñëpp ngay jëflante.
Wax dëgg Yàlla, ba Portugal. Di nuyu nag waa Gambie bu baax ak waa Mauritanie ak waa Sénégal.
Ak waa
Di leen nuyu bu baax a baax, Gambien yi ci diaspora bi, xam nga, shout out to all my people who watching the video right now. Maa ngi nuyu ñëpp, macha allah daal, di leen wax jaajëf, di leen tatagal, di leen, xam nga, wax bismillah, ñu waxtaanee ci wàllum produit, wàllum faj ak wàllum ñaan Yàlla ak xeet yi sa aajo, incha allahu rabbi daal, ak ci wàllum feebar war a fajoog yooyu sa aajo ak yëpp daal, ci question maanaam dundin ak nekkin doomu aadama daal, incha allah.
Macha allah. Kon Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi, da nga am ñaari adresse yëpp siiw.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Kon bindal ma ci écran bi Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi, borom Dubaï, Cheikh International. Barke Rasulullah, bindal. Xam naa yow fu mu mën di nekk ci àdduna bi rek, yow jaaral ci WhatsApp bi rek. Bu dee da nga nekk bitim réew, insistel rek. Ku jafe jot la, mais kuy def tout pour nit yi di ko jot la. Maanaam doonul kuy jafe-jafe lu quoi, dafa jafe jot. Te tamit bu songee dara day bëgg daan ko ba pare dugg ci leneen. Moo tax bu ne la mardi, mardi la, bu ne la jeudi, jeudi la. Moom daal du wax lu mënul te maandu na ci liggéey bi daal, comme ni nga ko waxee. Kon bindal 78 116 15 48.
78 116 15 48. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi. Waxuma la 77 benn yoon, waxuma la 76 benn yoon, 78 laa la waxagun. 116 15 48. Beneen bi 78 475 06 06, 475 06 ñaari yoon. Beneen bi ma ne la 70 592 93 94, 70 592 93 94. Bii nag ma lay mujjee jox, def ko comme sa taatu gaal, bu la rëccee rek ruux nga siiru. Bii mooy bu urgence, lu jàmp nga soxla Cheikh Konté wala Cheikh borom produit yu baax yi, da nga koy woo fii 78 397 65 93, 78 397 65 93. Bii nag neen ko gën a bàyyi ak waa diaspora bi sax ñu xat-xat loo fi bu baax a baax, ndax Cheikh Konté di nga ko jot boobu jëran ak xaaju guddeeg suba teel ak yëpp di nga ko jot foofu. Numéro yaa ngi ci écran bi, bind bi leer na te sa bët yi defe naa amul problème. Cheikh, dañu ñëw ci yitte ñu bari nag yi nga xam ne que dafa jafe. Xeetu koo xam ne que kër gi dafa jékki-jékki di tàkk, wala koy solo yére muy tàkk, xeetu tàkk-tàkk, marché buy tàkk, luy tàkk ñu bëgg mu fay ci jàmm, loolu loo ci man?
Waaw Cheikh, bu fekkee kër guy tàkk, loolu jinne moo koy def.
Jinne.
Wax dëgg Yàlla, waxuma nag kër goo xamante ni Dañ koo taal, ndax moo xam essence taal ko wala sondel taal ko, waxuma foofu quoi.
dañ koo taal. Wala courant wala yooyu wax.
Waaw, wala courant yooyu waxewuma foofu. Pour borom xam nga rek. Am na ñoo xamante ne ñi dañ am dégg-dégg, ñi dañ am dégg-dégg. Mais luñ si mënti demee rek nga faram fàcce ba mu leer si nopp doomu aadama yi moo gën a wóor. Waaye kër guy tàkk koo xamante ni nii li koy taar xamuloo lan la, xamuloo fa muy jógee, te dalay leer ne briquet taalu ko, essence taalu ko, sondel taalu ko, wala daara sax fu mu mënti doon. Loolu am nañ ci ay tegtal yoo xamante ne nii dañ koy liggéey, macha Allah, ba buñ ko defee dañuy dem fa nga xamante ni mbir ma fa lay tàkkee sa kër ga, kër ga ña fa dëkk ñëpp dañuy raxasu. Wax dëgg Yàlla, bu ñu raxasoo ak xale bi, bu doon xale buy doog a judd sax, liir buy doog a judd, démb démb mu judd, moom day raxasu raxasu mi.
Dañ koy raxas.
Raxasit yooyu dafa am lu ñu koy soxla, am fu ñu koy def. Léegi nag dañ lay digal ay ndabu laax yooyu togg, nga togg ko daal koy génnee sarax, nga def ko. Léegi ne leen li ci des ñu ñoo jat li ñuy jat, ëf ko ci ndox, wis ko ci kër gi, wala suwaat ñu def ko ci ndox, tëj ko, daal koy suul ci kër gi, wala ma jël suuf jat li ma jat rek suuy ko ci kër gi mu naaw. Su boobaa moom Yàlla dina leen dimbali, moom tàkk moom dootu ko defati ci kàttanu Yàlla ak mbaax. Loolu nag ay jat la yoo xamante ay jati jinne la. Man nag aw ma ay jinne, waaye ku am jinne boo ñëwee ma faj la.
Nga faj.
Waaye aw may jinne nag.
Doo mosal ci ay seconde ci jat yi rek nu mel.
Waa jat yi jiifee jaafee coméra sàkka jinne sàkkata jinne fula ndiki jinne sila ndiki jinne alamur alamubrus raktik maag ba jat bi jeex. Dafay xaw a gudd xam nga.
Ah, waaw, da ngay bañ
yooyu ku yoroon jinne boo ñëwee léegi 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 di daf daf lu ma daane la léegi nga ne cocc ba waaw, xam nga mi ngi noonu daal. Damay bañ des fois yenn sëriñ yi di jël yenn affaires yi, xam nga.
Kon daal wàllum rab moom fii ku fi comme sonal bu ñëwee fii ak jinne
ku mu sonal ku am rab, am na ñoo xamante ne jinne moo leen yàqal. Suñ génnee si wàllu kër gi taal ak yooyu, am na ñoo xamante ne dañu am jinne ñu leen yàqal ba buñ fuñ sëy tàqalikoo.
Fu ñu sëy.
Am ñoo xam ne fuñ sëy tas, fekk jinne lañ àndal ba ñu juddoo ba léegi xamuñu ko. Buñ demee si yenn sëriñ naan dañ leen a liggéey, dañ leen a liggéey, fekk demeewul noonu. Am na ñoo xamante ne rab moo leen yàqal. Xam nga ba fu ñu xam nga seen àdduna lépp da maa dafa bloqué wu, lépp moo lëndëm. Xam nga fekk rabu cosaan da koy gàllankoor. Des fois tamit cat da koy gàllankoor, des fois tamit leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Xam nga rek doomu aadama Yàlla daf ñu bind te doomu aadama la ci gën a fonk. Xam nga waaye nag doomu aadama dafa am lu ko Yàlla bindee loo xamante ni daal dafa xaw a kéemaane, surtout boo amee xam-xamu baatin di nga mën a xam fi may waxee. Waaye Yàlla dimbali nañu ku ñu xool sa tur ak sa sant ak sa turu yaay, dinañ xam kii kat lan mooy ay gàllankooram, kii si lan la nekk, kii rawxaanam lan la. Xam nga mi ngi noonu daal, macha Allah daal. Waaye daal ci wàllu xam-xam daal si xam naa buñ gënee xuus incha Allahu rabbi daal.
Tey kay dinaa la dagg lu bari sax parce que yi ma bëgg a dugg
dinañ gën a waxtaan ci xam-xam ak yooyu.
Waaye moo bari.
Waaye gàllankoor doomu aadama yi bari nañ trop. Moo xam rab, moo xam jinne, moo xam am na ñoo xamante sax comprendre luñ seen bopp. Am na ñoo xamante ni understand luñ seen bopp, comprendre luñ seen bopp benn yoon.
Di réccu rek te xamuñu
xam nga lu baree baree bari. Xam nga am ñoo xamante maam day am lu nekk si ñoom, ñoo xam ne am lu nekk si ñoom mais duñ ko gis, xamuñ fu ñu nekk. Comprendre nga, xamuñ fu mu nekk ba pare. Xam nga lu ñu laal du baax. Lu yomb sax buñ ko doon uti mu jafe leen ñoom.
Ku leen bëgg a dimbali sax yaay am jafe-jafe.
Très bien. Ñoom lu yomb buñ ñëwoon ndox meekat dañ koy maye. Nga dem naan jël nga xam dafa yomb quoi. Nga dem ñu ne la ndox mi jeex na.
Ndox mi jeex na wala léegi day jaay.
Xam nga mi ngi noonu daal, nga xamante ni lu moom seen mbir moom dara du doxul.
Dafa dëgër.
Xam dafay dëgër, lu yomb lu ñu war uti sax duñ ko am.
Kon
xam nga loolu nag ay gàllankoor la dem nit ki ne boo aratu turam, xam santam ak turu yaayam ak yëpp, nga mën xam kii gàllankooram lan la ak laka laak yooyu daal incha Allah. Waaye daal ñi ngi ciy jàppale doomu aadama yi bu baax ci wàllu woowu, si suñu xam-xam bu Mi ngi noonu daal, macha Allah daal.
Macha Allah, dégg ngeen ko. Kon tey Cheikh dinaa koy dagg parce que yi ma bëgg a dugg moo bari, te moom macha Allah maîtrise na li muy wax.
Mhm. Mhm.
Bu ko neexee du liir, du def dara, te fu mu lu muy dugg rek mën na caa demee ak émission.
Mhm. Mhm.
Moo tax yéen ñi seetaan ngeen comprendre noonu.
Mhm.
Bu ma ko daggee, xam naa ne am na ñu bari ñu toog seen jàngoro ak seen soxla di xaar ñu tudd ko, te bu ma ko bàyyee mu jël benn mën na fa jeexal émission bi.
Mhm. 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 Dëgg la.
Loolooy waral dagg bi, ngeen comprendre ko bu baax a baax.
Mhm. Mhm.
Bii nag dafa soxal ñeneen, muy wàllum nopp.
Mhm. Mhm.
Sëriñ si dañ koy yombal te gis naa ne yombul, ndax ñi ci dem ci sëriñ ñàkk ci bég yombul, dugg nañ ci fu ne.
Yombul moom. Mhm.
Xam naa ne daal du lu yomb, ndax gis naa ñu ci bari ñoo xam ne que dañ koy lijjanti, mais pour mu sotti du yomb.
Mhm. Dëgg la.
Nopp noo def ak moom wàllum nopp, soit nopp patron bi, nopp entraîneur bi, nopp kii bi, ndaw si wala ndaw si nopp jëkkër ji, xeet boobu yëpp ba lu mu wax mu ne waaw, loo ci man?
Mhm. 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 Waaw Cheikh, loolu liñ ci man bari na ay façon yu baree baree bari, te buñ la ci defal rek du échec, macha Allah. Wax dëgg Yàlla dañ koy liggéey ci meew moo xamante ni meewu xar lay doon, nga ratt ko direct, nga xamante ni pour day way après pour mu way boo ko dencee.
Numéro yaa ngi ci écran bi. Waaw, meew xar ratt ko direct, day way.
Dañ ciy liggéey wala meewu nag wala xar wala bëy wala meew moo xamante ni daal waaw dafa laab, waaw si jur ak yenn jur yi, xam nga, macha Allah, comprendre nga.
Meew naturel daal bu jógee ci jur.
Loolu dañ ko siy liggéey ba bu ñu ko defee bind li ñuy bind yéen ñaar bàyyi ko fa.
Waaw,
Bu la neexee sax yow doo ko yóbbu, man maa ko def fi ma ko def nii, ma denc ko fi ma koy denc. Bu soobee Yàlla ma amul ma dem te ñëw.
nga denc ko fi nga koy denc
Démb moom laa doon liggéey, Yàlla xam na ko, wallahi lazim, démb moom laa doon liggéey, barki alquranu karim.
ba guddee.
Ki ma ko doon defal, barki Seydina Muhammad, ba ma ko defal affaire bi, non loolu beneen affaire la, wird bi mooy démb, mais meew mi avant démb la quoi, comprendre nga.
Mooy dem meew bi beneen avant démb.
Sama maam jëmb laa wax ne damaa bëgg meew nangam, di ko nuyu sama maam jëmb, xam nga, sama moo jur sama yaay, mi ngi fii côté daral fii, macha Allah daal.
Sama am jëmb fu mu nekk Tuuba. Sama am jëmb
Ma ne ko meew sangam laa soxla, dama ko soxla léegi.
da nga koy kaañoo nu mu sant sama am jëmb moom daa mel ni tur bi neexul da.
Gay la sant quoi, maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam.
Amin, mu yàgg fi tawéer.
Mais pour wax la rek, xeet yooyu dañ ci yëngu, xam nañ nan la ak naka la. Am na si tamit yeneen yoo xamante ne dañuy jël tur nit ki nga bëgg a
Àggaleel sa maam wutal la meew bi nga def ko noonu.
waa après bi ma ko utee, man maa daw sama oto dem jëli ji ko ba si kër gi.
Waaw, ñëw kii am résultat ci guddi gi.
Bi ma bindee li muy àndal lool ba def si téere bi ci biir, billahi wallahi, ka ma doon sàkk la ko xale bu jigéen bi woo, wallahi la nga duy caaxaan, billahi wallahi, te gëjoon na ko woo, dañoo amoon problème bi sa tàqali ko nii, billahi wallahi.
Ah, la ilaha, dégg ngeen ko kon nopp en direct nga xam ne que dafa pare rek affaire ba sotti.
Xam nga loolu nag après ñoom bi ma ko defaree matut ay 3 heures de temps ko jigéen ko wax te gëj nañoo déggante, wallahi lazim, te waa ji amul lu mu ko defalul, xam nga rek mi ngi noonu daal, macha Allah.
Ah, dégg ngeen ko kon daal muy góor ak jigéen yëpp.
Beneen bi it loolu si cadre meew bi la ak yooyu, loolu moom du dem sax, loolu moom fi ma ko defar laa ko defar, waaw.
Waaw, du dem fii la koy defee. Dégg ngeen ku nekk bitim réew am
Butéel bi moom mi ngi fële, bu la neexee sax boo ma ko mënee mi ngi si ruq bi ne le.
ma xool butéel bi ci Tektal TV mu way roq bale Tektal TV mu waaw nga xam lu mu gën a way rek diggante bi gën a neex.
Dama bëggoon mu way, moo tax mi ngi si ruq bi nële si fond bi. Dama bëggoon mu way moo tax mu dugg ko, ma bañ muy daanoog yooyu, waaye fii xam-xam moo fi nekk.
Ah, Tektal TV dégg nga sa fadde
Zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Yàlla moo jël ay ngëneel jox ko ka neex, nga nekk xale, nga nekk mag, nga nekk góor wala nga nekk jigéen, amul at yoo mënti am ak foo mënti dëkk, macha Allah daal, sant Yàlla.
daa mel ne bàyyi maa sa gën a neex xel petit de petit. Waaw, ca ginnaaw la lële la nekk, ci ginnaaw marché ordinateur
Xam nga mi ngi noonu daal, waaw. Waaye fii daal wàllum nopp daal mënuñ sax te duñ ko defal nag, wax dëgg Yàlla, koo xamante ne ni daal ay tapale la ak yooyu.
bi.
Kee daf ko bëggoon def soxna moo tax soxna si après nag xale bu jigéen bëgg koo indi xam ay problème ak yooyu, te waa ji amul lu mu ñàkkul si moom, xam nga.
Daf ko bëggoon def soxna.
Waaye mi ngi noonu, dañ ci def yu baree baree bare, am yoo xam dañ koy def suul ko, am yoo xam dañ koy def wirdu ko, di woo ay turu rawaan, xam nga, jël turu ku jigéen kooku boole leen di woo ay turu rawaan, xam nga, macha Allah daal.
Waaw, ay tur rawaan.
Démb doon naa ko liggéey ci guddi gi loolu pour turu affaire yooyu, xam nga, dafa bari façon. Waaye foofu wàllu nopp daal pour jubale nit ak nit, góor ak jigéen, macha Allah, doyu ma am ngont, xam nga.
Lii la ñuy la
Affaire bi moo nekk, man dama la wax, dama lay indi ay preuve, wallahi la ñun mi ngi nii,
dégg. Waaw, xam nga lii butéel bi moom dèjà amul jot di ko bàyyi fi muy salteel saalam, bu ko fi yoree rek mu am na lu mu ci war.
waaw, mi ngi nii affaire la. Boo xoolee affaire mi ngi way, mi ngi way ndànk na, xam naa li mu xaw a déplacé wu moo tax nii mi ngi way sax kay, xam nga.
Léegi lu mu gën a way rek diggante bi gën a neex.
Kii instant bi kay mi ngi neex seex, mi ngi neex, moo tax ma doo ko si ruq bi quoi.
Ah, léegi
Meewu xar la, ñun waxuñu ay tappale wala ay kii nii ak yooyu, xam-xam moo fi nekk, donte jëmm ji xeebu na, macha Allah, waaye ku nekk am nga lu la Yàlla may.
xam-xam bu wóor mas Yàlla yow daal Yàlla da laa may nga gëstu teg ci gondu teg ci
Lii moo gën a tuuti. Très bien, Yàlla dafa may ma gëstu teg sa pare di yëkkat sama xaalis di dem di uti xam-xam, barke barke alxuraan, wallahi lazim, xam-xam def ma jaral lu ne, parce que doomu aadama bu la yëkkatee jox la xaalisam, xam nga, pour gis résultat moo ko waral.
mu jaral la lu ne. Kon moo tax muy barkeel te nga sérieux ci.
Ñun nag lépp lu ma mën ak loo mën dama koy def, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, waaw.
Ah, man de ban seede laay def ci moom? Seede bi ma neex ci moom mooy gis nga client du la kalaamee ak moom mukk nga gis ne client baay am dëgg.
Mhm. Mhm.
Moom toujours day fexe mën a justifié wu.
Mhm.
Loolu nag man sëriñ bu mel noonu bu ma la jàppee 10 dama koy yokk muy 20.
Mhm.
Parce que nee naa leen jiitaluma ku bég, parce que ñu bég mën nga ko yéex a yëg, mais ku mer laay bañ te kenn du jóge ci moom di mer.
Mhm.
Déjà buy wax client sax ni parfois waxam di nga jàpp ne kii dafa xaw a fermé wu wala dafa kii, parce que du fi nekk di neexal yenn yi, day logique lay wax quoi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Comme jikko tubaab la, maanaam dafa waaw la waaw la, déet la déet la, dafa weex dafa weex, du fi nekk di tricher. Te loolu daf may neex, bokkut ak di maslaa pour jot sa xaalis, boo jotee nag commencé ñàkk jot wala wàññi engagement yi. Kon Cheikh moom vraiment Yàlla daal mi ngi koy jàppale bu baax a baax. Mais Cheikh, waaw, non, dëgg gi laa wax.
Jërëjëf Cheikh, Loolu danga baax rek seede sa mbaaxu, waaye bu dul dara sax ñun liggéey nañ.
Xam ci
Depuis man ba ma jógee Touba ba léegi, yow laa njëkk a defal émission ci Dakar.
de liggéey ay at. Bi mi noonu ñu def émission ngay ma gis ne yaa ngi yéeg rek.
Te sant Yàlla ju la fi jógee dem dem Dubaay ñëwaat, xam nga te xam nga.
Dem dem roi Dubaï, mais foofu nag Cheikh dinañ fa wax. Man xam nga lan mooy sama problème.
Sant Yàlla.
Ah, te tamit xam naa am na ñu koy xalaat de. Cheikh mii fu muy tibbee. Parce que man gis naa ne yow léeg-léeg yii clients yi di la jox. Social bi ma xam nga koy def. Te doonul loo xam dañ koy yëkkati ci kaw ma xam. Ak tamit li ngay def ci yenn kilifa yi ma xam. Jërul ma koy wax ci kaw muy jóg.
Dëgg la.
Boobu li ngay def ci yenn comédiens yi ma xam.
Dëgg la.
Ah, ba ñu bëri dërëm gaajo mi ngi seede sang mbaax Abdou nugum nugum di ko xeexe lëx lëx ku ma gis rek mi ngi wax sa mbaax.
Ndeysaan, dañoo baax rek, dëgg la.
Léegi loolu ma bëgg xam nag Cheikh, léegi àdduna la yi xew léegi nga xam ne que jigéen bu tekki ñu ne est-ce que du day jaay boppam, góor bu tekki léegi ñu ne est-ce que du formation wala góor jigéen wala nangam, xeet rumeur yu mel noonu du la xasal du faral di topp parce que.
Waaw, loolu moom yaakaar naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek amul luñ ko waxuloon. Suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul amul luñ ko waxuloon. Keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu, keneen fii ku fi nekk rek boo siiwee rek wala xëy na nga am noo mel rek, peut-être dañ la utal benn collé la motif daal, xam nga.
Ah, kon dëggantaan ni loolu am na. Yow lan la collé loo xam ne que lii metti na la wala nga gis ne boo doonoon doo jàmbaar, maanaam patiné nga ba xëy këpp?
Waaw, loolu sax bëgguma di si jaaraat, bëgguma di jaaraat si rumeur boobu, parce que xam nga rek, parce que xëy na jàll na, ñenn ñi yëg nañ ko, waaye
Comme loolu da nga may bëgg ci comme am nga occasion wax nii nga wax ban rumeur boo mën a setal toog tey. Waaw, mais maa la ko ñaan boo ko waxee ci man bu ko waxati fenn rek pour ma xam, pour ñu xam am fitu sénégalais ba xam man damaa jekki njort rek nii ndekete yow am nga loo dund doo waxoo ko wax ko.
non c'est bàyyi noonu rek billa maa la koy jégalu rek, parce que Sénégal
Non, jàpp ci maa la ñaan waxal parce que lan la pour ñu xam ne ku ko dégg loolu du dëgg. Xam nga Tektal la ñëpp seetaan.
dëgg la.
Déjà rumeur ba fa mu jaaroon Tektal bu fa jaaree éliminer ko mu jeex mu xam loolu du dëgg. Lan la ma sa tuumaal rek loo xam ne que am.
Xam nga billahi su ma sañoon wallahi lazim loolu duma ko wax.
Non, man maa la ko ñaan, xam nga yow man nga gën a sentir defal man émission ci àddina bi mu neex.
Dëgg la, loolu kay moo
Léegi fii boo fi leeralee bul waxati fenn mu joxe dafa rus dëkk rumeur la nekk.
loolu maanaam tur bi dafa ruslu, moo tax bëgguma ko jaar, billahi wallahi. Loolu kay sant Yàlla, Sénégal moom xam nga mi ngi noonu daal.
Gis nga ku ci bàyyiwul di tuumaal gor, di waxal gor lu amul, li ngay wax yéene ko kooku di nga ko gis sa bopp wala di nga ko gis ci sa njaboot.
Wallahi.
Nit ñi nañuy wax dëgg te Yàlla tax. C'est surtout dëkk bi am léegi koo xamul man koo kéréel sosal ko di wax loo xam ne que te li nga wax yow mën ngaa toog weddiwaat ko ëllëg. Mais yaakaar na day yombe noonu. Xool leen yenn ñàkk gu bari gi leen di jàpp ak yenn tawat yi leen di jàpp ak yenn gaaw màgget yi. Yéen yooyu yëpp yi ko indi bëgg a toroxal gor moo ko am. Ku ko ciy def bay boo nga bàyyi ko, ku ko deful bu ci dugg, ku Yàlla teral ku ko bëgg a toroxal mooy lool. Mais ba fayoo ci bàtt nag ñoo jékki-jékki di
Non, loolu jarul fayu, da ngay xam ni peut-être am na ñu ma ëppoon tur fuuf téeméer ju am na ñu ma gën ma kii si Yàlla 100 000 yoon. Ñun duñu dara, ay booy lañ rek, ay ndaw lañ rek, Yàlla may ñu xam-xam, may ñu xam nga.
mais dégg na am na ñoo xam ne même buñ fayul dañuy ànd ak lu danger loo xam loolu mooy fayu.
Bu ñu bëggoon a fayu, waaw, loolu du problème. Loolu ñun ñu yor nañu loo xamante nit ku ñu tooñ ñu xam ne kii moo ñu tooñ nii, sama course laa jël def li may def, xam nga loolu ñu bari xam nañ, kilifa yi diine xam nañ turu Yàlla yooyu, xam nga, te lu diis la te jalaal la quoi, dafa tàng jër, xam nga, ahamun saxakun xalxun yesun, loolu nit ñi xam nañ ko, ñu xam nag laa wax, xam nga, loolu jalaal la, xam nga, waaye sant Yàlla fii moom xam nga, sant Yàlla daal, waaye
Ah, dégg ngeen ko jalaal. Ah allahun ah léegi tàngal àll xànjar ji rek bàcc. Man daal comme yow da ngaa baax di baax, man ku may kii rek bàccal ma ko mu jékki-jékki rek di dund jafe-jafe yoo xam ne parce que nit ñi léegi dañoo soxor, éliminer la yàqal dara ci ñoom.
wallaay.
Mais daal dégg ngeen ko. Mais léegi dëggantaan nag xewal gi fu mu jógee nag, parce que waa ci liggéey bi la wala?
Waaw, xéwal gi mi ngi jógee lu dul ci liggéey bi.
Parce que yow Cheikh dañu dem Dubaï, ah ñu ñëw ci hôtel boo xam ne que foofu nit nekk na 20 ans Dubaï mënu faa dugg, mënu koo xam, amul réservation, nga war a réserver ay semaine soog a ñëw. Cheikh ñëw ak si jënd place bi fay yenn yi. Man maa doon toog naa ay 1 million yooyu rek man lan fa daj ñun xam nan. Naar yi di la dawalal doon sa suq naar yoo xam ne que boo leen gisee ñu ne rang ministre lan doo ko weddi. Nga ñëw jaare fa léegi di dem Dubaï mel ne kuy dem Sandaga ka ñëw baagante Dubaï bu Dubaï bi am fa réseau. Ah, moo tax ma ne xewal googu foofu la jógee ci naar
Cheikh, lépp sant Yàlla rek. Maa ngi nuyu waa Dubaay, di nuyu Mahmoud, mooy chauffeur bi ñu àndaloon fan yi, Mahmoud daal, Mahmoud la tudd.
waa Dubaï. Mahmoud waaw waa ak sa naar ba tamit Cheikh Omar Anne ku baax ku baax.
Di nuyu Cheikh Omar tamit, maa ngi koy nuyu Cheikh Omar, macha allah, nit ku baax, di nuyu ña fa nekk ñëpp, macha allah daal. Waaye lépp sant Yàlla, liggéey def résultat moo ko waral, Cheikh.
Ah, kon daal lépp liggéey la.
Man nee naa la lépp lu hôpital mënul faj, man dama koy faj ci wàllu garab.
Produits à base des plantes médicinales, macha Allah, si wàllu woowu ak wala yeneen wàll yoo xamante ne wàllu ñaan Yàlla ak yeneen ak yeneen.
Ah bon, gisoo sa emballage yi sax Dubaï la jóge, bii ban la ni hémorroïde.
Emballage yi, lii hémorroïde la. Hémorroïde la. Lii Dubaï lañ ko defaree emballage yi ak yeneen yu bari si suñuy garab.
Waaw, numéro gis nga barke Rasul.
Ñu fay si ay millions yu dul jeex, macha Allah, parce que xam-xam la ñu am ba pare am nañ loo xamante ne nii xëy na buñ ko defee suñu liggéey dina gën a taral suñu liggéey ba pare respecté li ñu liggéey.
Ay millions yu dul jeex, dégg nga fii laay waxee ay millions.
Ñun damay man fépp fu may nekk man damay bëgg lu set, lu rafet, nga xamante ne lu présentable quoi.
Lu set, lu rafet, lu nice, lu waaw, yow lu set moom ci lu baax lu set
Man loolu laa gëm, man si lu baax laay dox. Xam nga, macha Allah daal, si lu baax laay dox, moo tax ñu pare fay ay millions yu du jeex si suñuy emballage box yi defar ko Dubaï. Xam nga, ñu def si suñuy garab. Garab yi nag man maa koy defar si différents garab yi may jaay ak produit yëpp, macha Allah daal.
yaa koy defar. Kon daal hémorroïde ku ñëw ci yow ñaata fan mu de?
Hémorroïde lu mu yàgg-yàgg ci yow, at yu mu yàgg ci yow moom hémorroïde ak at yu mënti def ci yow, boo ñëwee ma faj la wala boo ñëwut.
Waaw, boo ñëwul ba garab yi fekk fa mu nekk
Walla loolu moom témoignage yi xaajul jeexul.
jeex nga ko. Kon
Hémorroïde moo xam bi génn, moo xam bi génnut, interne wala externe, bu mu ci mën ak moo xam nga dem ci ay sëriñ yu bari fajuwut, sëriñ boo mënti dem faj, billahi wallahi boo ñëwee ma faj la, barke Alxuraan.
taximaan yeeg toogkat yeeg bureaucrate yeeg bul xaar nga faj ko ba mu wér.
Ñun waaw, xam nga, macha Allah daal, témoignage yi xaajul jeexul.
Dama njëkkanteeg temps bi
Boo leen duggee sama Instagram ngeen def Cheikh Produit l'officiel ci Instagram, da ngeen gis témoignage yu bari ci samay produit yëpp. Ah waaw, Cheikh Produit l'officiel.
ba am ñu koy jéem a toppandoo nag.
Am na ñu may pirate waaye xam nga cin bokkul cafin daal, ray tamit du niroog pire.
Roy du nuroog pire, Angleterre ak pomme de terre bokkul.
Waaw, mi ngi noonu daal, waaw. Waaw Cheikh bi tamit ci suñu emballage yi la bokk yu ñu defaree Dubaï, macha Allah.
Barke Rasul, bii beneen la.
Yi ndoxu siti la, moom mooy faj ndoxu siti ba mu wér ak at yu mënti def ci yow.
Ndoxu siti Seex borom Dubaay.
Lii nee naa la am na benn Gambien bu mu si faj bu nekk ba Amérique, Gambien la, ñu ku ñuy wax Baboucar Seck.
Waaw, Baboucar Seck.
Wallahi su ma neex damay tudd turam parce que xëy na ndoxu siti xam ak yooyu. Amul sëriñ bu ko trian ci Sénégal. Ñenn ñi da leen envoyé xaalis, moom du jot ay bagaasam.
Baboucar Seck, kon maa ngi lay jéggul àq de bu dee sëriñ yu bari dañ la trial.
Comprendre nga ko?
Waaw,
Ñenn ñi dañ koy yónnee nag garab mu jot ko mais du gis résultat.
du gis résultat.
Te yàgg naa jënd ay garab du gis résultat, yàgg naa envoyé xaalis tamit te ñooñ dañ ko yónnee garab.
Duñ ko yéene garab.
Billaay mu xam seetaan ma xàmmee kii jël sama numéro, xam nga ñu xamante affaire yooyu, ma jaax garab yónnee ko mu gis ay résultat, wala lazim ba dik ma ab añ bu duuf.
Jàpp la.
Xam nga añ bi nag xëy na añ la nii, mais genre pour affaire xam nga xéewal la quoi.
Ay million la, ay million la. Waaw, xam naa Baboucar Seck donc ko jox de ku baax la.
Te def na ko mu diggoon ñu loolu, xam nga, macha Allah daal. Ñu ngi koy nuyu bu baax it, wax dëgg Yàlla. Xam nga moom mi ngi Amérique.
Ban dëkk la nekk? Amérique. Baboucar Seck Amérique.
Amérique la, mais Gambien bu nekk foofu la, macha Allah, di ko nuyu bu baax ak njabootam, macha Allah daal.
Macha Allah.
Ndoxu siti bi dafa doon génn si tànk yi di def ay affaire bu weex si côté yi, tànk yi da daan metti ba nga xamante ni mooy loolu daal.
Oh là là.
Xam nga ak yu bari yoo xamante ni waa ndoxu siti moo ko def daal. Mais wax dëgg Yàlla bi ma ko nee lii kay nga jël defee ko nii nangam ak nangam, bi mu ko jëlee gis ay résultat, macha Allah daal, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Kon Gambien yi ñeen fonke Cheikh, am na Gambien bu ma dajeel ambassade Allemagne muy sant Cheikh bu baax a baax a baax.
Waaw, mi ngi noonu daal. Maa ngi waaw
Jotuma fàtte du
Gambie yëpp maa ngi leen di nuyu, ñu nekk Gambie ak yëpp. Moom ndoxu siti moom la ñuy wax kuli.
ñu nekk Angleterre ak yëpp. Koli ñoom ci gaal yi.
Waaw, moom la ñuy wax kuli, wax dëgg Yàlla. Ndoxu siti nag ni muy manifesté woo ni dafa bari, ñii seen yaram day xasan ci wàllu hémorroïde bi, safurlaa ndoxu siti bi, ñii seen leel yi dañuy kii ak yooyu, seen karaw gi di xusu di wadd ak yooyu, xam nga, ñii seen tànk yi muy tàng jër affaire yooyu, xam nga, ñii muy def ay picc seen kanam ak yooyu daal.
Numéro yaa ngi ci écran bi, boo ko jotul di nga jot ndawam.
Mais lu ci mënti demee rek incha Allah dañ koy faj ba mu wér daal.
Bii
Loolu moom du problème. Lii moom mooy wàññi biir, ventre plat.
wàññi biir. Ah, sa Njóogu wàññi biiram.
Ventre plat la. Waaw, lii moom mooy ventre plat.
Suñ président boobu Yàlla jàppale ko biir bi wàññee ko. Pa Ale Samb Yàlla jàppale ko biir bi wàññee ko.
Waaw, lii moom mooy ventre plat.
Waaw.
Sa biir lu mu rëy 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 rëy, moo xam nga nekk góor, moo xam nga nekk jigéen, moom mooy wàññi sa biir ba mu plat, ba mu flat, flat, flat belly stomach.
Waaw. Waaw. Adama Barrow.
Di nuyu client Gambien yépp tamit, bari naa fay client macha Allah, ak ay Mauritanie aussi, ak fépp ci àdduna bi, même Sénégal.
Kon Adama Barrow bu bëggoon biiram bi wàññee ko ay nga ci léegi.
Bu ko jëlee loolu du Adama Barrow ku dul Adama Barrow. Lii nit ku Yàlla bind ci këru àdduna, moo xam at yoo mënti am ak koo mënti doon, nekkal multimillionnaire sa biir rëy, boo ko utilisé gis résultat. Nekkal tamit koo mënti doon, boo ko utilisé gis résultat, ak koo mënti ne góor ak jigéen ñëpp, mag ak ndaw, sa biir lu mu rëy rëy boo ko utilisé gis résultat.
Muy góor ak jigéen yëpp, mag ak ndaw.
Te aussi produit bi wexut, dawul biir, wexul dawul biir.
Dawul biir, wexul dawul biir,
Waaw, poudre naturelle la, tee la, dañ ko def si ndox di si utiliser di ko naan, macha Allah.
teel.
Day waaw, boo si amee tamit deux paquets day wàññi sa yaram aussi.
Kon daal lii moo tax ñu naan Cheikh borom produit yu baax yi. Deux paquets, ok.
Bu fekkee nag benn bi rek, waaw, biir lay wàññi. Bu fekkee da nga si jël nag ñaar pour mooy gën a wàññi yaram bi quoi.
Ah, mooy ñi bëgg a jeex tuuti.
Waaw, lii nag waaw, très bien. Waaw, moom macha Allah, boutique bi moom daanaka stock bi sax daanaka jeex na fa.
Jeex na.
Maa ngi waaj a defaraat yeneen, macha Allah daal, pour wàññi biir ak yeneen i daal, macha Allah.
Kon tubaab bu biir bi rek seen waag yëpp bu ñëwee.
Waaw, moom waaw, mi ngi noonu daal, wàññi biir la. Bu dee jigéen ñi jaratul ñuy takk ay geen, da leen sonal, duñ mën a noyyi.
Sans ceinture yooyu ñuy takk jaratu.
Lii jaratul ngeen dem ay réewu naar yeeg wala réewu feneen di dindi ay graisse di fay ay millions, jaratu ko, jaratu ko.
Cheikh borom produit yooyu.
Lii seerul bu baax, Te aussi macha allah boo ko utilisé gis ay résultats te wexul, amul benn danger, amul effet secondaire, amul benn side effect.
Dëgg ci jaamu Yàlla quoi, moo tax nga dem. Amul effet secondaire. Mais dégg naa ñu naan yéen di ngeen xam garab.
Waaw, macha allah.
Mais parfois dosage mooy seen problème, dosage.
Waaw, ñoom ak man yaakaar naa su ma maîtriser, man nit mosuma indil convocation si sama wàllu faj ak leneen ak leneen, mosuma tappale nit aussi.
Yow maîtriser nga dosage.
Loolu sant Yàlla la.
Te fu la neex jaar, amoo sens interdit.
Xam nga te fu ma neex ja aw ma garde corps, soxlaawu ma ko. Comprendre nga?
Yaa dawal sa bopp lu ci bari.
Te maa ngi dawal sama bopp, am naa chauffeur nag. Des fois damay sonn, xam nga, ak liggéey beeg yooyu.
Am nga sa bopp. Waaw.
Sama chauffeur bu fekkee dama dem longue voyage, dem Gambie wala damay dem exemple fenn fu sori wala Touba yooyu, ma sonn, mu ñëw dawalal ma. Xam nga, macha allah daal, di ko nuyu bu baax Modou Gueye ak ñi may jàppale si liggéey bi ñëpp, maa ngi leen di nuyu macha allah, di nuyu ñëpp ñoom Modou El Capo, di nuyu sama rakk Baye Lahat, di nuyu Moustapha Gueye, di nuyu tamit Bintu.
Mu dawal mu ñëpp tuddal ku la neex kay, yaa ngi ci Tektal ci
Xam nga, macha allah, liggéey bi ñoom ñooy jàppale ñun daal, en tout cas ñi ngi jariñ réew mi, macha allah daal, wax dëgg Yàlla.
Bintu. Madame Conté bu ko fàtte da ci jàpp.
Madame Konté ñu ngi koy nuyu bu baax, ñoom ñooy premier, di nuyu sama famille, di nuyu ñëpp, macha allah daal.
Macha allah.
Waaw.
Fan yii gis naa nga wutal ko iPhone 14 ah.
Waaw, dëgg la.
Kon muy incha allah nga njëkk am iPhone 15 bi.
Waa Cheikh, lii wàllu ubbeeku la.
Ubbeeku. Ah, bii moo soxal gars yi nag, bayra bu saf saf.
Waaw, ak bayre. Mais bii nag saf na, mais nag nekkul ne da ngay mos.
Waaw. Saf na saf. Da ngay mos.
Am na yeneen yoo xamante ni mais du ma ko jox client yooyu. Lii nii boo ko sangoo une semaine bi nga sangoo, bis bi nga balaa nga ko ña la bàyyi woon, ña nga gëj a dégg ñëpp ñooy commencé di la woo téléphone.
Ah. Waaw. Ok, ñu kii na.
Wallahi la azim, ña nga bàyyi woon ñëpp, lii ñi may jàppale si liggéey bi xam nañ ko. Ñoom Moustapha, ñoom du may tudd seen tur, ñoom xam nañ affaire yi. Wallahi la azim, lii moom xam nga bayre la daal.
Yii na.
Bu dee góor nga utiliser ko.
Maanaam daal bu ma déggoon lii, maanaam même Mbaye Diagne bi football bu ko doon utiliser, Aliou Cissé xel mën na dem ci moom daal.
Wallahi la azim, lii maanaam sax nit ñi seen xel day nekk si yow.
Maam kenn ku ne daal
Da nga boo ko utiliser, wallahi la azim, ki ma si mujj am mi ngi ma jox témoin, kooku moo am na ndombam bi sax dem na.
da nekk ci yow.
Moom maa ngi ko nuyu tamit, sama client bu nekk Jaamani, kii Seydou Cissé, Jaamani la nekk.
Ndox jamono Seydou Cissé.
Kes lii nag garaawut moo tax ma tudd seen tur, mais bu doon yenn affaire yi ñu yeneen secret yi du ma wax seen i tur ak yooyu, mais ay ndoxu si teg ak ay bayre yi xëy na demeewul noonu, bu doon yeneen mbiru baatin, xam nga affaire yooyu quoi.
Waaw, jamono moo tuddal ku la neex waay. Waaw. Moom garaawul. Ah, léegi waaw, moom dafa commencé xew daal, téléphone bi sonné bu baax.
Mu ne ma man dama sentir ne maanaam ñu ko gëj a dégg ampaga dañ koy woo téléphone, moom xamut ko, understandul quoi. Mu ne ma understandum affaire yooyu, ma ne ko nangam ak nangam bi la affaire yooyu noonu, xam nga affaire yooyu daal, macha allah daal fii moom xam nga
Ay, kon da ko fonk daal. Kon daal ubbeeku ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, ngeen bàyyi ko bii ku ko bëgg nag lu muy wax bi mel nan ubbeeku.
ubbeeku lay wax rek, ubbeeku bayre bi nga xamante ne bu fekkee jigéen moo ko am, góor ñi ñooy njëkk a ñëw, ñoom ñooy njëkk a ñëw, góor ñi.
Góor ñooy njëkk a ñëw, pas góor triant yi, góor ñu baax ñi ñëw.
Am na jigéen bu ma ko fi mayoon ay temps fii, sama xarit la, wala lancé nee na ma borom oto yi dañuy bu génn si tali bi, borom oto yi dañuy gaare ba si tànkam, du leen faale, bu avancé ñu waxaat taxaw ba si tànkam.
Waaw.
Ba pare nee na ay faram yoo xam ne ay koor la dañ gëj a dégg, dañ koy woo téléphone.
Ilaha
Wallahi lancé nii la ma ko waxee, wallahi billahi.
mu solo. Léegi nag ñooñu tànn ci ku baax na nga dem sëy.
Xam nga li xam-xamu cosaan la, duy tàppale, te ñun lu wér te wóor la ñu yor, macha allah daal, wax dëgg Yàlla daal.
Dee leen wax kuy wut nag da ngaa war a yomb a jot.
Waaw.
Ñi ma gën a bañ mooy ñu naan du ma jël numéro bu ma xamul. Nit da ngay jël sa téléphone oyof, kuy wut boo demee ba am nag bu la neexee bul am téléphone sax. Waaw, di wut ak tamit di yor chaque jour nga yor benn numéro, ñàkk wërsëg la de. Yoral numéro bu la xamee di ci wootee di ci wuyoo di dem bu baax a baax, kuy wut day disponible. Bii nag bopp la karaw.
Waaw, bii moom mooy karaw. Nekkul ni sax xale kese lay may karaw, day maye karaw di dindi leel, pommade de cheveux miracle la.
Di dindi leel. Waaw.
Karaw lay maye ba pare day dindi leel, waxuma nag leel bu nit judduwaale.
Waaw. Leel bu judduwaale nee na bokk ci xale.
Waaw, xale, mag, ndaw, góor, jigéen da koy may karaw. Bu fekkee da nga nekk jigéen boo xamante ne da nga am ay leel, leel yi nag wala sa greffage def la leel yi, sa rebord yi dañ yooyu, da koy dindi ba pare may la karaw ba mu gudd trop trop trop.
Waaw.
Yow mi góor it bëgg karaw wala ngay def ay rasta yëpp, macha allah, moom xam nga donc maanaam si gàttal daal day maye karaw di dindi leel. Lii moom xam nga mu yii moo jërut ma si débat de.
Karaw daal, kon daal wàllum karaw bi gëm nga ne bu ko gën ci réew mi yombul fi daal.
Ah, wax mën naa ne moo gën ci réew mi de. Voilà, parce que man samay produit moom lu fi waay nit jël utiliser gis ay résultat, macha allah daal.
Dégg ngeen ko kon gis résultat. Kon képp ku am problème mu karaw ak karaw gu ñaaw ak gu ñuulul ak yëpp boo ñëwee ne mu Seex a ko wax ah.
Yii moom waaw, yooyu moom waaw waaw.
Bii nag estomac.
Waa lii tamit estomac la pour ñi nga xamante ne nii dañuy lekk, moo xam ñu lekk lu forox wala yooyu, xam nga ñuy géex muy metti seen xol, wala ñu lekk ceeb bu xonq, xam nga, wala daqaar, xam nga daqaar bu saf, wala ay madd yu saf yeeg yooyu, xam nga mënuñ koo lekk, wala sax café sax.
Di lekk. Borom géexkat yeeg waaw. Waaw, am na ñu ni tere, am na ñu du lekk ceeb bu xonq sax bu am tamaate. Waaw. Café
Am ñoo xamante ni dañu am estomac duñ nangoo naan yooyu, wala ñuy lekk yenn lekk yi.
wala mag.
Bu dee sama client gambien yi ebe duñ ko mën a lekk daal, xam nga, parce que dañu am estomac, xam nga, macha allah, bu ñu lekkee dara day saf.
Waaw, estomac.
Lii nag moo koy faj ba mu wér pelek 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 pelek.
Bu ko defee muy lekk lu ko neex.
Lii moom après ngay lekk lu la neex, da ngay comp lu yam def si kaas ak ndox mu tàng nga yëngal, après nga naan matin, midi, soir.
La neex. Après nga naan.
Bu la neexee après lu la neex, boo wéree lu la neex lekkal, mais benn bi rek mooy traitement bi.
Boo wéree lu la neex lekkal.
Ñun benn garab bu ñu la jaay rek nga gis résultat yi, macha allah daal.
Benn bi rek.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Bii ban la moo bëñ buy metti.
Waaw, lii nag mooy bëñ buy metti, moom it ni mu tuutee nii noonu la amee njariñ.
Yi tamit ci suñuy garab lañ ko liggéeyee, xam nga ñun ci ay garabu cosaan lañ yëngu.
Ok, garab bi dafa rafet sax quoi, ngeen comprendre.
Xam nga macha allah daal, xam nga xam-xam moo fi nekk, moo tax ñu nangoo sacrifier yenn moyens yi pour defar ci ay emballage, parce que xam nga sa bëñ li mu metti metti metti, boo ko utiliser da ngay gis ay njariñ.
Numéro yaa ngi ci écran bi de, boo ko jotul ndawam nga jot, insister rek.
Am na nag ñoo xamante ni dañu am borom bopp, borom bopp bi day wàcc si bëñ bi, ñu bu ko defee dañuy dem buddi bëñ bi, bu ko defee day tuxu si beneen bëñ, ñi buddiwaat bëñ bi, affaire bi noonu lay tuxaat, fekk loolu borom bopp la.
Day njëriñ dana am. Waaw, day tux ci benn dem ba dootul amati bañ, kon moytu leen ko.
Loolu il faut nga ñëw ñu moccal la ko, moccal la ko mu bàyyi, amul sax ma dem te ñëw. Bu fekkee nag bëñ bi métti nag moo am problème, mën nga ko utiliser, mais am ñoo xamante pour ma waxaale leen rek ñu xamaale loolu, borom bopp moo leen dal, ba pare ñu foog ni bëñ bi métti la, ba pare borom bopp bi day wër si bëñ yi rek, boo buddee bi mu dem tuxu si beneen bi ko.
Ñu xamal boo buddee mu du la war, borom bopp mooy def loolu.
Loolu tamit nit ñi nañ ko ba fekk borom bopp mooy def loolu daal, macha allah daal, wax dëgg Yàlla. Mais comme si mënti doon rek, comme si mënti doon, boo ñëwee ñu defal la ba nga gis ay résultat ci loolu, moo xam ko bopp bi di metti bay bëgg a dee ak yooyu ak yeneen feebar yu bari, tànk yi metteeg yépp dañ koy faj, macha allah.
Cheikh, borom produit yu baax yi bii ban la? Ah, fii nag moom man nag damaa bari kersa, mais fii ma ñëw nag fan la? Waaw, dañuy wax mu dee.
Waaw, lii moom mooy crème fesse ak hanche, xam nga.
Ah, ay du weesu bàyyi dee na, bu ko weesoo rek ko nga dóoroon démb dee na. Waaw, ñu wax ci kii mooy crème fesse ak anse.
Waaw, crème ak hanche.
Anse mooy ginnaaw forme poto corner yi.
Waaw, lii hanche mooy forme jigéen, poto corner yi, macha allah. Waaw, lii moom moo koy maye, produit naturel la, ñu liggéeyee ko karité ak ay plante ak ay jat yu muy àndal, te produit bu 100 pour cent 100% naturel la, xam nga.
Arnold ay jat yu muy àndal. Ah, kon yow ñeneen ñi def ay produit yow am nga lu ngeen wute. Ñeneen ñi dañuy yor, yow da nga am say jat, am say ñaan, sa mbiru bopp yu ci rax.
Am na lu ñuy wute. Waaw, très bien. Ñeneen ñi def ñëpp si man la ñuy copier, mën naa wax, wax dëgg Yàlla.
Aha, kon wute am na. Aha, kon bokkut ak yenn jigéen ñi nga xam dañu yori produit naan na produit bi day may anse, moom dama yor bu raxi bagage.
Waaw. Très bien. Lii mën naa wax moo ñu may lu nekk ci àdduna ak leneen yi ñuy jëf, yi ñuy jëflante doomu aadama yi.
Waaw, ay jat ak yooyu. Bii ah, kon li tax nga yóbbu tegtal lu mat sept personnes ñu yor seen lekk, seen naan, seen nelaw, seen gént, seen hôtel, seen xalaat yëpp nga yor ko ay jours yu dul jeex di dem fu ne, lii moo ko waral.
Waaw, ak waaw. Waaw, lii moo ko war ak ay moroomam, macha allah.
Ay moromam.
Gis nga dama boo xoolee Cheikh, ñi bari ñi ngi bëgg a defar seen forme, yenn jigéen yu bari nga yëkkati alal ju baree baree bari pour dem bitim réew pour defar fa sa forme, te chirurgie yooyu sax baaxul, mën na la indil effet secondaire après.
Waaw, baaxul.
Te boo jëlee ay millions yóbbu ko si réew yooyu defee ko fa, xam nga, te baaxul. Yàlla indi ku mel ni Cheikh, Yàlla may ko xam-xam boo xamante ne day defar produit naturel ci karité ak ay plante ak ay jat, macha allah, te amul danger, amul effet secondaire.
Pertement la. Ay plante, ay jat. Te ñaata fan nga commencé gis résultat?
Boo ko utiliser une semaine ngay commencé gis ay résultats.
Kon jigéen ñi wow bay bëgg a dee nga xam na.
Bés bi nga ko utiliser balaa moo dellu si ngay commencé gis ay résultats. Dans la première semaine ngay gis résultat, nga xam ne li ngay diw mi ngi def effet, mi ngi ñëw.
Ah, dégg ngeen ko. Mi ngi ñëw.
Léegi nag produit bi day fekk mu des lu bari, loo gën a continuer di diw produit bi ngay gën a gis ay résultats.
Ngay gis.
Te benn pot bi da ngay kontaan bu baax, macha allah. Lii moom témoignage yi xaajul jeexuñ. Boo duggee suñu Instagram,
Jigéen ñi ciy ñaanante nag wala loolu garaawul, ku ko am daal yaa xam.
jigéen ñu si
Comme may ma ci sa produit bi ma am ak dañ koy bokk.
am na ñoo xamante ne dañ koy bokk, am na ñoo xamante dañ koy bokk ak seen xarit wala seen mag, am na ñoo xamante ne nag seen rakk wala seen mag dañ koy jënd, ñu ñaan leen si ñaan la produit yëbbante jàmbur la. Après à la fin dañuy toog, am na si benn kii sama Instagram benn commentaire bu mel noonu, kooku magam xaw ma rakkam moo awoon seen kër rek awale fa produit bi, xam nga, fekk mi ngi sëy feneen daal, mu ne produit moom dañ ko koy yóbbante yooyu, mu aw fa, mu wax ko rakk ji xaw ma mag ji si loolu la.
Yóbbante jàmm.
Léegi nag mag ji xaw ma rakk ji, dama xamul ñoom ñaar kan moo si mag moo tax, mais ñoo bokk ndey ak baay.
Mu sob.
Kooku ñu wàcc kër gi, mu gis ne kii lam yoroon la utiliser produit bi, Cheikh la utiliser affaire yooyu, mais dafa déclaré ne keneen moo ko moom affaire yooyu daal.
La
Mu xam ne am na différence.
ok.
Témoignage boobu kooku bi may woo, maa ngi dugal kii bi témoignage bi si kii bi, xam nga témoignage moom xaajul jeexul si produit yi.
Instagram yow waaw, c'est non say témoignage moom du ma ko dugalal, am ma jot parce que li ma naan ay résultat bu ñu ko mënee wàññi rek day niroog tàndatu quoi.
Waaw, témoignage yi xaajul jeexul te du ay tappale. Waaw, waaw, témoignage yi moom bari na trop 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 trop, macha allah.
Kon daal jigéen bu wow bëgg am ans ak fees ak lan kii wen yëpp da yaa koy lijjanti.
Waaw, fes, hanche ak ween yëpp. Waaw, wang hips yëpp, macha allah. Lii moom mooy wang hips rek, macha allah.
Wax ko ci anglais wane yëpp.
Gambien yi xam nañ ko, Mauritanien yi xam nañ ko, Sénégalais yi xam nañ ko, naar yi xam nañ ko, tubaab yi xam nañ ko.
Ousseynou lii sama anglais bi ñoragul de.
Xam nga fii moom partout dans le monde dafay dem te amul benn danger, amul effet secondaire. Jëratul ngeen yàq ay millions ci ay crème fesse ak hanche wala di def ay chirurgie wala di def ay affaires yooyu noonu pour am ay fesse ak hanche.
Kon jëratul di dem ñu naan dañ lay kii opéré
Lii naturel la, da lay da nga ko utiliser nga am taar bu la neex, macha allah. Boo xefee say jiin daf lay xat ba mu, waaw, da lay xat trop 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 trop, te da nga yokk lu ji moom, da nga yokk lu ji say jiin wala say tubay wala say zipp moom.
ndamu das kon gis nga seex a ngi de ah ah ah. Kon yow déjà économie bi sax da nga koy doxal parce que tailleur yi bu ñu yokk lu jee fayaat jiin bi ñu amaat ci dara.
Loolu moom macha allah. Wallaay wallahi wallahi.
Ah
Témoignage yi boo duggee sama Instagram Cheikh, nga def Cheikh produit l'officiel sama Instagram, témoignage yi da nga naan lii ndekay amul Sénégal. Ñu bari nag xam nañ ñu, macha allah.
amul Sénégal. Ah non, yow international nga nag yow man mais
Produit yi moom ñëpp xam nañ ko, te sama témoignage duy tappale, duy naxaate, du teg dil. Dama leen a jaay ñu gis résultat, moo tax ñu ngi sant Yàlla. Fii moom xam-xam boo ko yoree da nga ciy jariñ doomu aadama yi daal.
ñu ngi sant Yàlla. Léegi jigéen bu am yaram bëgg a jeexit yor nga bagaasam
Waaw, jigéen bab yaram mooy wàññi biir boobu noonu, boo si jëlee ñaar da koy jeexal.
wàññi biir bi waaw da koy jeexal.
Maa ngi koy expliqué sànq.
Kon jigéen bu wow bëgg am yaram
Waaw, Waaw, lii nii am na ay staru sénégalais yu koy jël. Ñi nga xamante ne ay waykat lañ ak ñuy jouer série.
Ay saaru Sénégal, ay waykat lan
Xam nga, waaye nag si suuf lañ ko jël, mais bëgguma tudd seen tur ak yooyu.
ci jël lan. Maanaam ñi ngeen di gis ci télé bi ñu mel nii, ëllëg ñu melaat nii, lii moo waral lii.
Xam nga, macha allah daal. Waaw, ñu bari waykat yeeg ak ñeneen ñu dul ñoom sax, ñi xam nga am ñoo xamante ni kenn xamu leen sax dañ koy utiliser. Macha allah daal, ñoo xamante ni xëy na ña leen xam seen koñ la yam ak yooyu. Fii maanaam ñëpp 99% bi yëpp dañ koy utiliser, maa xam si àdduna bi daal.
Man daal gis naa Dubaay moom ni nga ko yëngalee ci beneen côté bala nag boobu dinaa ci ñëw.
Produit bi daal, macha allah daal. Wax dëgg Yàlla, te lu naturel la, amul danger, amul effet secondaire. Boo ko utiliser nga am ay résultats yu amul fenn, nga am ay fes ak hanche wala ay ween.
Yomul fenn.
Am na koo xamante ne yaayam dafa ruuxoon ween yi ay jamono. Ba mu nekkee xale commencé màgg nii, mu commencé sax ween yooyu, mu jël paaka ruux ko.
Waaw. Yaay ji mën na tooñ de, waaw.
Xam nga loolu aadal, am na ñu xam loolu.
Aada.
Moom bi ma ko jaay, bi may témoigner, loolu la ma doon expliquer.
Ok.
Témoignage boobu tey mi ngi sama Instagram, Cheikh Produit l'officiel.
Dégg ngeen ko. Man ay témoignage am moom tay naa ko fi nekk da ko dugal.
Xam nga dafa bari témoignage. Kooku yaayam moo ruuxoon ween yi, ween yi dellu. Bi mu màggee jamono, xam nga rek mu kii, mu gis produit bi bëgg ko, ma ne ko nangam ak nangam, mu utiliser ko si fi mu bëgg a utiliser si ween ak yooyu. Mu gisaat ci résultat bi may témoigne, mu ne sama yaay moo defoon nii samay ween, nangam ak nangam, amatuma woon ween, yaakaaroon naa si àdduna dootuma amati ween. Wallahi nii la ko waxee. Ñun lii dañ koo xam, Yàlla may ñu si xam-xam. Am na nag ñuy fay ay millions di dem def ay chirurgie, waaye jaru ko, Cheikh mi ngi fi.
Waaw. Jaru ko. Ñëwal ci Cheikh Konté.
Waaw, te lu naturel la, amul benn danger, amul effet secondaire.
Lu naturel, amul effet secondaire, amul problème.
Boo ko utiliser gis résultat, amul benn danger, macha allah daal, wax dëgg Yàlla.
Diggante bu gaaw, une semaine. Dégg ngeen ko. Kon jigéen bu bëgg a am kii rek nga ñëw ak ans.
Am fes ak hanche wala wen wala wang hips, macha allah daal.
Bii nag bii nag la ila
Waaw, lii tamit moom mooy luy yokk awra góor.
waaw, fii maa mën a may ma joxe numéro bi nag.
Waaw, yokk awra la.
Fii bindal. Bindal 78 116 15 48, 78 116 15 48. Beneen bi 78 475 06 06, 78 475 06 06. Beneen bi 70 592 93 94, 70 592 93 94. Cheikh borom produit yu baax yi wala Cheikh Konté. Bii nag numéro urgence bi la pour bu jàmp bi, surtout waa bitim réew ak ñi ko soxla, Cheikh direct. Beneen bi 78 397 65 93, 78 397 65 93. Cheikh Konté nekk ci foire ak aslem, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Mu ñëw nag ci bii gars yi naan mën na nekkam munul nekk, mooy yokk awra góor ba nit ki doyal ne doyal na, mu bàyyil boppam, moom la yor nii. Cheikh borom produit yu baax, nga ne bii mu nu mu demee?
Cheikh, lii moom mooy yokk awra góor.
Yokk awra góor.
Produit pour augmenter la taille du pénis. Yokk.
Waaw.
Li yaakaar naa ba ma lay njëkk woo ay 5 at ci ginnaaw xaw ma.
Waaw, yàgg na de.
Booba maa ngi Tuubaa, ma ne la Cheikh, boobu xamoo ma.
Mu xam ma nga ne ma bëgg naa de.
Ma ne la kat lii laay def nangam ak nangam, nga dem est-ce que wóor na ma jox la nga jox ku la neex.
Waaw, ma ne la
Ñesee si loolu ba tey Yàlla dimbali ñu, te booba xamoo ma, xaw ma la.
ba tey mii nii jëm kan.
Ñu jóge fi demee Dubaay ak yooyu, xam nga, waaye lépp loo gis rek gëm-gëm la rek, xam nga, ak xam li nga def ak gëm li nga def, yor xam-xam.
Billaay, ma ne la loolu ñu dem yëngali àddina bi. Xam nga man xam lan moo tax sama témoignage fan la nekk nii.
Ah.
Man fi may kii mooy gis nga nit ñi bu ñu jënd mbir yi ne pat, da ngay xam ne mbir yi mi ngi jaar yoon.
Aha.
Bu lay clamé da ngay xam ne problème, mais bu la clamé wul ne pat te nga gis ñuy témoin, am na ci koo xam ne que gi non am na ci ay tu non dofuma ma côté bi du ma tudd tur quoi, affaire la.
Yii moom jëru tudd tur quoi.
Mais sant na, waaw, non moo tax man maa la doon wax non waaw.
Am na ñoo xamante ni ñu bari nag ay témoignage duñ témoigner, da ngay xam ni dañoo bañ ñu dugal leen ci Instagram bi ak ay yooyu.
Mi noonu, mi noonu façon déggoo li ma wax, damaa dem ba nar a tudd tur bàyyi maanaam.
Mais ñu si bare, waaw, xam nga mi ngi noonu daal, macha allah daal. Waaye yokk awra dañ naan amul.
Bi ñaata fan nit ki gis résultat?
Man samay produit yëpp boo utiliser une semaine ngay commencé gis changement, nga xam ne li ngay jël nii baax na, ak bu mu ci mënti doon, bëñ buy metteeg, hémorroïde, ndoxu siti, wàññi biir, crème fes, waaw, xam nga lépp daal, macha allah moom.
Am na ku ma am na ku nekk Italie ku ma masoon di wax ku sant boobu doom ji kii dafa tuuti woon quoi, muy xalaat ne âge bi mu am war na romb fii quoi.
Aha.
Kon boo kooku même kooku bu dee jël na xale bi yii day da ciy gën.
Loolu am na ku ma si woo demb rek, wax dëgg Yàlla, waaye xëy na loolu xale yi yooyu. Am na benn, bëgg ma tudd tur, benn bi boobu maa ngi Dubaay, wallahi lazim billahi, benn ministre bu ko jëndoon ne doom la ko doon jëndal, billahi boobu maa ngi Dubaay, sama assistant moo ma message ne ma tey de diw diw sàngam si moo lañ doon livrer produit nangam ak, wallahi lazim.
Mais ministre nga xam quoi, bàyyi noonu.
Waaye neen doom la ko jënd, waaye ñun xam nañ ni mu demee quoi, xam nga. Waaye lépp fii moom boo jaay lu baax ñëpp koy utiliser, amul góor amul jigéen, xam nga.
Waaw, non non non, gars yi moom am na ci yoo xam da ngay doon nante rek nga xam.
Macha allah, waaw, moom produit yi moom yàgg nañ koo jaay te duy tappale duy naxaate. Am na ñu ne yokk awra amut, yokk awra yokk lu am la, lu am la.
Kon léegi sa moroomu sëriñ bu ko gëmul nag, loo koy wax, loo koy tontu? Parce que am ñoo xam ne que moom lu naan saw
Maanaam fii, maanaam bu Yàlla wàccoon ne Cheikh mi lu muy def lu baax la, am nañu ko dul gëm. Yàlla mi ñu sàkk moom mu bind doomu aadama, am na ñoo xam gëmuñu Yàlla.
am ñu gëmul Yàlla.
Waaw, kon ke àdduna noonu la, ku ma gëmut moom affaire am la, deewul man.
Noonu la demee ko te ku sa wujj sëlam doo set.
Waaw, teewul man sama xam-xam laa, nit ñi ñu ci jariñu, ku ma gëmut nag sa affaire la.
Comme man nii may defee émission nii Tektal, am na sëriñ soo xam ne que ilaa yawmi diini pour nga gisati leen maak ñoom dootul yomb de, parce que man Li mu mën nag man na maa indi nit ñi, mais mun ma leen téye de.
Waaw, xam nga. Waaw, waaw.
Damay indi nit ñi, sa résultat téye nit ñi. Mais bëgg maa nag maa indi nit ñi téye leen. Non, doxuma ci yooyu de. Man résultat ñu dem, defoo résultat nga dem ma dem. Ngay def résultat ba mu yàgg nga bàyyi ko ma dem. Man ku koy teg ci yoon moom di ngeen ñu gis ba ilaa bi din ñu continuer may wax ak yow di nekk en l'aise. Am na ñu may seetaan nag mere ma lool ndax invité naa ko leen teg coono. Am na ku may seetaan gërëm ma lool ndax indi naa ko indi njëriñ. Kon lii mooy suñu yéene, amuñu complice ak benn sëriñ. Yéene la ni dem rek. Sëriñ bu mën a indi boo ci gisul sa bopp seetal baneen. Boo gisee sa bopp santal. Man bu ma jox dara bu ma mooy loolu la, man njëriñ laa soxla. Seex borom produit yu baax bii nag kon.
Waaw, pour ñu àggali bi.
Léegi waaw, bu ñu àggalee boobu wax ñoom ñaar ñoo correspondre sax.
Waaw, comme bi mooy li Yokk awra.
yokk awra. Nit ki day xëy day diw rek guddi.
Moo koy yokk, di ko rëyal, di ko guddal, di ko dëgëral. Waaye nag fajut gaaw a daanu, pour ñenn ñu bari dañ may laaj loolu.
Ah, dégg ngeen pour gaaw a Yegg teer.
yokk kese lay def. Te aussi yokk bi tamit jéggiwut dayo pour mu toll ne bu ay fas ak yooyu demeewut noonu.
Mbaam ak yooyu soo yoon.
Mais boo ko utilisé am li nga xamante ni masoo koo am, di nga satisfait sa soxna. Loolu moom macha allah, wax dëgg Yàlla suñuy client témoignage yi xaaju jeexu sama Instagram. Boo defee Cheikh produit officiel témoignage yi xaaju Cheikh yokk dañ koy wax, am na ñu may tuddee Cheikh yokk ak yooyu, macha allah daal.
Mais bii moom xanaa moom moo indi li tax Cheikh borom Dubaay xanaa foofu Non non, mais am na ku bëggoon a liggéey yow ba ci Japon.
Bari na, bari na, bari na.
Comme daal man damay jox exemple quoi.
Bari na.
Wax
Allemagne tamit fépp. Allemagne ak Allemagne aussi sax.
Allemagne.
Bari na, Amérique, ñëpp dañuy bëgg a liggéey man, mais maa xam li may liggéey sama garab.
Yaa xam li ngay liggéey.
Maa xam jat yi ma siy def, maa xam leneen ma siy def, nangam ak nangam. Xam-xam la, Yàlla ma ko may. Dew ma si benn réew di jàngi nan la ñuy liggéey, wallahi lansi billahi. Wallahi lépp Touba la ma fekk.
Touba la.
Lépp Touba la ma dikkee, wallahi lansi, macha allah.
Touba la dëkk.
Te
doon murit bëgg Baay Ñas. Solo bay niroog Baay Ñas
ñun kilifa diine yëpp lañ bëgg parce que dañu bëgg Yàlla. Duñ bokkale Yàlla, duñ tappale, duñu fen. Duñu xam lu ñu xamul xamuñu. Duñu wax tamit lu ñu gëmut.
Ba pare tamit yoroo ci ñàng yu sellul quoi, maanaam.
duñu tappale kenn Waaw, macha allah.
Moo tax tamit naa tontu ñi naan tonaan sa gaay yi. Ay ñun invité wu ma njabarkat. Invité wu ma xërëmkat. Invité wu ma tappalekat bu ma xam. Ñi may invité dañuy julli di woor, yor seen kurus si jaada kaamil yaa ngi nii wër ñu. Bàyyi leen leen wax, da ngay seen tamit sëriñ boo xam ne nanguwul génn ci télé bi. Ba pare bëgg ku ko indil client yi, loolu mënuma ko. Man dama lay indil koo xam ne que bu la doyee nga ñëw jël si ci moom yu mel noonu, génn leen njëriñ li. Da ngay seen kuy critiquer ñiy feeñ ba pare naan feeñoo. Yow kay boo mënee génn rek. Parce que génn télé màggal dañ koy wax ci télé bi, gàmmu dañ koy wax ci télé bi, aji Màkka dañ koy wax ci télé bi, génn télé araamul. Toog ci télé bi wax lu dul dëgg baaxul, toog sa kër wax lu dul dëgg baaxul. Sëriñ buy def résultat ba mu yàgg nga jiital xaalis kese ba mënutoo am résultat, yaa ko teg sa bopp. Man résultat laay àndee ko sëriñ. Comme man ñu dem. Nii may waxee nekk en l'aise. Am na yoo xam bu ko commencé ma àggale ko, am na yoo bu ma ko commencé ma àggale ko, xam ngeen ni ci dëgg lan ànd. Kon lii laa ko jàppee. Ñaanu ma ko, saraxu ma ko, kiiw ma ko, du ma jay. Xam nga am na sëriñ soo xam ne que man du ma def témoignage bu dul dëgg. Bu ma koy def rek damaa gis sa Yàlla tax.
Wallaay.
Nit ñaa ngi kontaan ci moom. Ay kàndara si soxo ngi bég ci moom. Ay am na koo xam ne que du ma la ko wax. Fall la sant, Italie la nekk. Dafa mas a jëflanteeg Seex. Bi mu commencé mu wax ak man, mu ne ma sawaay day diw jël naa bagaasam, mais nii commencé wax. Ma ne ko kooku de du tappalekat. Kooku melul nii. Gis nga bi mu toogee ay at la mbiri kuy waat de. Moom moo ñëwaat ne ma yow li ma lay gën a jàppee, xam naa ne dëgg nga, parce que bi ma la waxee diw da nga ne ma du tappalekat. Dem naa ba gis ne am na lu ma joxoon la ma xañ résultat ci man la, te dama ko wax ne ma lii la, après mu defalaat ma lee ñu génn ci foofu. Munu ma ko ma côté ko noonu. Tey par exemple bu doon te ne daf may may milliard, tey lor nit ñi, dama naan ko ah saa waay man daal wax dëgg Yàlla xam naa résultat daal laay ñaan. Damay dinaa lay daal ba su ma jël engagement. Moo tax kuy def résultat damay nekk ak moom ci kii moom. Maa ngi bég ci moom. Ndax kontaan ci moom. Di ñaan Yàlla mu wéy. Moo waral ñu mën a ànd ak am na sëriñ soo xam bis buñ jéemee dem Europe wala Dubaï yooyu, buñ ñëwaatul ñoo ko teg seen bopp. Ndax lekk xaalisu nit. Moom nag day nekk en l'aise. Kon ndax ni muy dundee. Kon sëriñ bu koy teg ci yoon rek Yàlla nga yëkkati ko, kuy def lu dul yoon Yàlla nga daanu. Yàlla nga daanu ba wala nga ami xam-xam rek. Ku man benn man ci yem ci man mën na maa fexe nga doon millionnaire. Yem leen ci li ngeen ni man te sérieux ci. Mooy loolu. Pour continuer ci yokk awra.
Waaw Cheikh, yokk awra moo nekk nii, ñu bari dañ naan amut, ñi naan am nañ, waaye ku nekk rek ak sa xam-xam fa mu yem. Xam nga nit ku nekk peut-être sa xam-xam mooy wala yow xamuloo, boo xamul rek xamuloo, if you don't know you don't know. Comme ni ko anglais bi di waxee, lii moo yokk awra te boo ko utilisé gis ay résultats, macha allah.
Ay résultats.
Yii moom jërëtul sax ma di ko présent wala ma ciy wax.
Lii moo tax ñu naan Cheikh Konté quoi, Cheikh international, Cheikh borom produit.
Waaw, lii moo tax ñu koy wax ak yeneen garab yeeg yëpp, macha allah.
Lii moo tax Dubaay jox la cër.
Waaw, xëy na ku ne amul.
Boo leen yónnee ñu dem.
Waaw, macha allah, mi ngi noonu.
Boo leen woowee ñu ñëw.
Macha allah.
Barke Rasulaay Cheikh, ngeen comprendre nag.
Xam-xam moo wóor daal. Xam nga luy yokk awra lu am la.
Am na ñoo xamante ni feebar la rek Yàlla teg leen ko, am ñoo xamante ne dañoo bëgg a yokk rek te amuñu problème awra bu tuuti wala bu gàtt.
Moo tax léegi ñemeetuma wax sa naar ba, dama naan sa naar yi.
Ñoo bëgg loolu daal, mais lu wér te wóor la, utiliser gis ay résultat, amul sax ma dem te ñëw. Da ngay
Mais sa naar yi wax leen bëgg na maa tàqale koog luyaas, waaye sa naar yi, sa naar Dubaay nee leen bëgg na maa tàqale koog luyaas quoi.
Loolu du problème incha allah, loolu du benn problème incha allah, loolu du benn problème Cheikh, incha allah, incha allah, incha allah.
Waaw, bu ko fàtte de. Waaw, sa naar yi ñu jàpp ci bu baax a baax. Léegi nag bii ni ma koy waxee, ñëpp xam nañ ne
Mhm, mhm,
joueur bu ponkal léeg-léeg mën naa ponkal ba pare njëriñ bi des.
mhm, mhm,
Bii day ponkalal awra, mais nag bii nga xam ne que bu ponkal bi weesoo ba pare, ki nga xam ne que nag mooy waral, comme ni ma koy waxee, bari na kan ma fa ëpp?
mhm, mhm, mhm,
Goreskat ah moo fa ëpp.
mhm,
Sadio Mané gën a tuuti moo ko ëpp njëriñ ci terrain bi. Kon bii maanaam ginnaaw bu kii ñëwee ba pare ponkal puissance nag fii mooy bañ a gaaw a daanu yooyu.
mhm. Waaw Cheikh, bii moom mooy 100% réseau. Ilmu sajara lañ ko liggéeyee, xam-xam boo xamante ni ci garab la, produit à base des plantes médicinales.
100% réseau mu sajara ci garab la.
Xam nga 100% réseau kattan.
Kattan.
Xam nga pour éjaculation précoce la, maanaam kii gaaw a daanu, kii gaaw a àgg.
Kuy gaaw a yegg.
Lii nag nekkul garab boo xamante da nga koy jël 30 minutes nga doog a sëy, demeewut noonu.
Doon noonu traitement la bii.
Loolu lu si baree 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 bari daanaka gars yi ay bopp bi métti la la def. Ñu si bari, waxuma nag garab bi, ñeneen ñi leen def yooyu ñu si bari bopp ñu si bari xam nga.
Waa am na sëriñ soo xam ngeen tey seen bagage. Ñeneen dañu yor garabu tubaab dëbb ko boole ko sunguf, dégg naa nga naan ko mel ne gaynde, ëllëg nga mel ne muus. Mu xeet boobu mooy loolu quoi, ngeen moytu ko.
Waaw xam nga, waaw
Ku koy def it nga bàyyi ko, dina la jàpp de. Waaw,
lii at yoo mënti am dalay faj ba nga wér.
at yu man dem bu dul jóg.
Nit ki awraam bu dul jóg daf koy faj ba mu wér. Sa awra bu dul jóg laa de, waxuma nag ku yoom déedéet.
Bu dul jóg ku yoom nee na ko,
Am ñoo xam ne seen awra da doon jóg ba léegi jógatut, ak at yu ak moo xam ñu nekk paa, moo xam ñu nekk sama, xam nga at 95 ans, 100 ans ba ko sa awra du jóg, boo ko utilisé ni ñu la ko waxee, respecté affaire yi, gis résultat yi.
nee na ak 100 at nga am ak lu ne mën na ci dara. Gis résultat.
Sa awra bu dul jóg lay faj, awra bu dul jóg lay faj, ak awra bu xamante ni balaa moo jóg day yàgg, ak awra boo xamante ne maanaam
Numéro yaa ngi ci écran bi. Waaw, day yàgg. Ah, mooy joueur yi échauffé wu rek sans balaa ñu dugg terrain bi yàgg fa. Moom nee na bii moom day ñëw rek arbitre yëkk table bi.
xam nga maanaam ñi nga xamante ne dañuy gaaw a daanu, ak awra bu dul jóg, ak awra boo xamante ne pour mu jóg problème la.
Waaw. Am ñoo xam buñ mi-temps tam reprendre tamit da leen të.
Waaw très bien, si laay ñëw, si laa bëgg a ñëw.
Arbitre day woote rek duñ ñëwaat ci terrain bi.
Ak ñi nga xamante ne dañu sëy ba pare, pour ñu sëyaat beneen yoon day nekkaat problème, ak kuy gaaw ak lii moo lay faj ba nga wér plek.
Waaw. Ay kuy gaaw. Kon daal bii moo ko tax a jóg.
Te lu naturel la, amul danger, set na, te day ànd ak benn kudd boo xamante ne nii da ngay cibb si poudre bi, mëq jël ndox naan mu jàll.
Waaw. Kudd bi. Waaw. Mëq jël ndox naan mu jàll.
Loolu moom c'est simple, matin midi soir.
C'est simple.
Boo ko da ngay toog 10 jours boo waaw, bu sëy ak bu sëy yëpp da ko jël.
Matin, midi, soir. Nga xam nit ki bu ko defee bu sëy lépp mën na ko jël.
Da ngay toog nag 10 jours doo sëy ak sa soxna ak ko wala ko mën a doon pour mu mën a def résultat yi quoi.
Waaw. Ah. Kon léegi bu dee ko am da ngay bàyyi ba soxna si am ngant rek, bis boobu nga commencé.
Waaye loolu xam nga, waaye maanaam comme ci loolu am na lu bëgg expliquer sax, xam na li nga wax moo tax sama xel xaw see génnaat.
Après yéen jours yi ngeen muñ ko. Waaw.
Xaw ma tuma lan la quoi. Da nga am loo wax, dama xaw a dagg sama xel génnaat si li ma bëggoon expliquer.
Mooy di kii non, da ngay wax que ne maanaam 10 jours nit ki du sëy. Ma ne ko léegi mën na bàyyi ba soxna si am ngant, bis boobu mu commencé.
Waaw, 10 jours, très bien. Waaw, waaye maanaam neen bu ko utiliser ci 3 jours wala benn fan, am ñoo bu ko utiliser benn fan dañuy yëg dara, ñoo xam ne li ñu jël dara la, te du met seen du met dara.
Waaw. Waaw. Ah.
Dañuy tax bu fekkee da nga daan xëy suba di jóg sa awra bi du taxaw, boo ko utiliser da nga gis si ñetti fan wala ñaari fan wala benn fan ba nga utiliser, su boo xëyee suba awra bi di taxaw kàdd lay def, nga xam ne yow jël nga yëfu góor dëgg, te da lay faj ba nga wér.
Waaw. Di tax jël nga yëfu góor dëgg.
Awra bu dul jóg, am na ku ma si faj koo xamante ni mi ngi, wallahi la azim, kooku tegoon naa yow jëm xaw ma yow suma juumul, je sais pas ban émission la ak yooyu, wallahi la azim, 2012 xaw ma 2013 laa ko faj, awraam daawul jóg, wallahi la azim, te am na jabar, jabar ji mu ñëw ko bay bëgg a dee, wallahi ku gore, billahi magam bu nekk Italie yóbbu na ko fii Sénégal, sëriñ bu dul sëriñu jinne, barki Seydina Mohamed.
Waaw. Waaw. Man moom sa résultat mënatuma ko wàññi moo tax. Daawul jóg. Ndeysaan.
Magam dafa génn sama benn xarit bu ñuy wax Xaarim Jaw bu nekk Espagne, kooku waa Touba la. Xaarim Jaw maa ngi koy nuyu, comprendre nga.
Xaadim Jaw yaa ngi koy nuyu.
Léegi nag kooku dafa gént Xaarim yóbbu ko si benn sëriñ yooyu. Léegi bi mu yeewoo wax ko Xaarim, Xaarim ne ko ah man de ki ma xam kuy faj ci wàllu woowu noonu de ak nangam ak nangam, mu boole ko ak man.
Cheikh Konté
Mais nag kamu dal mi ngi Louga, waaye ki kay taxaw moo nekk Italie, ki nekk Italie ak sama xarit bee ñoo nekk ay xarit.
moo nekk Italie, ñoo nekk xarit, gis nga de.
Ke Espagne nekk Italie, ke sax day dem Espagne léeg-léeg, comprendre nga, loolu laa bëgg expliquer waa.
Kooku géntkat la de.
Si loolu nag ma ne ko amul problème, léegi waa jox ma turam ma seet ko nangam ak nangam, ne ko génneel sarax sàngam bii, fekk rab moo ko gàllan ko affaire nangam ak nangam, comprendre nga.
Waaw.
Si loolu si laa ko yónnee ay garab, yónnee ko garab bi ak beneen boo xam ne day raxas deret ak yooyu, xam nga, macha allah mu utiliser ko te 2012 xaw ma 2013 la ko loolu dal, wallahi la azim, wallahi barke Alxuraan du caaxaan, xam nga.
Billaay nga lijjanti ko mu jeex. Dégg ngeen ko kon ku wàllum ngóor a sonal rek nee na boo ñëw.
Ba te dañ ko mayoon soxna si depuis boobu ba léegi musta ànd ak soxna si ànd bu normal.
Ok.
Ba keroog bi muy affaire bi normale la lay doog a jël soxna si nekk ndaw, barke Alxuraan du caaxaan.
La ilaha, dégg ngeen.
Billahi fii xam-xam moo fi nekk, ñun
Chelsea ak ñoo mën a abale joueur, dina am seen joueur bari teg ko fële.
yoruñu ay tappale, yoruñu dara, macha allah daal, wax dëgg Yàlla daal.
Dégg ngeen ko, maanaam kooku dafa toog lu yàgg Chelsea signal nañ ko contrat mais football loon ko. Te tamit muy muñ, waa Chelsea muñ. Ba kii bi, mais bi ñu ko indee muy dem titulaire di toj. Dégg ngeen ko li mu wax bu baax a baax. Bii nag da ngay dégg ñu naan cuuraayu dëmm yeeg yu mel noonu ci wàllum politique. Politique gu ma de, sama yoon nekkul ci Sonko, Macky nangam, na réew mi jag rek laa soxla. Mais bii daal cuuraay la moom ah.
Waaw, li cuuraay la, cuuraay rab, seytaane, xeet yëpp.
Waaw, cuuraay rab.
Waaw, ngelawu seytaane ak lépp. Mais nag dafa am ay catégorie.
Ay catégorie.
Lii nag bu fekkee rab dañoo bëri ay catégorie ak jinne, am ñoo xamante duñu xam lan moo nekk si ñoom.
Ah, waaw.
Mën nañ foog ni dara rab lañ am, bu fekk amuñu sax rab. Cat moo leen téye.
Waaw, cat.
Des fois day am ci doomu aadama, cat mooy téye nit ñi foog ni sax rab la, wala ñi leneen da leen téye ñu foog ni nangam la, wala liggéey la, wala nangam nangam la. Waaye yëpp am nañ ci loo xamante ni ay lu lay jariñ la ba boo ko ci liggéey.
Waaw, cuuraay rab la.
Lii nag cuuraay rab la. Am na ñoo am na ay façon la.
Waaw, kandara si soxo dina ci am, Sayer Fall am ci, Ousseynou Ly am ci.
Am na ñoo xamante ni duñu waaw, mais pour expliquer bu ñu ñëwee dinañ gën a kii pour faram ci wàllu rab.
Ah, waaw,
Am na ñoo xamante ni maanaam dañuy tiit guddi.
dañuy tiit guddi. Waaw waaw
Moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam mag, moo xam ndaw, moo xam xale, dañuy tiit guddi.
waaw.
Bu ñu tëddee dañuy tiit, wala balaa ñu tëdd sax dañuy taal, balaa duñu mën a nelaw dañuy taal lampe bi pour mën a nelaw.
Dañuy tiit
Comprendre nga?
pour mën a nelaw.
Léegi nag ci loolu am na ci loo xamante dañ la koy jox, mu ànd ak benn affaire boo xamante da nga koy raay say loxo ak sa kanam ak say kii ak yooyu. Bu dee jigéen nga raay ko say wen ak yooyu, da ngay raay du ndam yi rek nga tëdd. Da ngay tëdd nelaw ba yandoor, macha allah, dootoo tiitee, dootoo def dara ba keroog muy jeex.
Ba du am problème daal.
Loolu moom dañ ci loo xam ne dañ ci liggéey loo xamante ni sunguf la ak lu muy àndal ak yooyu. Loolu moom faru rab ak faru rab nag am na loo xamante ne nii dama ko siy liggéey ak benn jat.
Kon daal far rab ak coro rab ak yëpp da nga ko ci liggéey.
Am na sama kiiwu poqaay bi, yaakaar naa mi ngi ci suuf, mi ngi woon fii sànq.
Oh là là, mi ngi ci suuf. Ok, far rab.
Pour loolu dafa am jat buñ ci jat. Bu fekkee da ngay gént di sëy yëpp dafa am lu ñuy jat ak yooyu.
Waaw.
Loolu nag lu si bari ay faru rab la, ñenn ñi des fois jinne la ñuy am, ñuy woowee faru rab. Moo tax seet Seex man dafa am seet goo xamante ni boo ko seetee nit ki mu jox la turam dëggantaan ak santam ak turu yaayam bi ko jur, turam dëggantaan ak santam, real name, waxuma fake name ak yooyu na, real name, xam nga, pas ay nickname, ay surnom yooyu, tur dëggantaan ak sant, ma wax la loo xamante wala ma xam ne nekk ci yow.
Ah, jinne ak rab am na différence tuuti daal. Turam dëggantaan ak santam. Waaw, real name. Surnom.
Wallahi lazim du caaxaan.
Kon daal seet moom tamit noonu.
Comprendre nga? Loolu nag xam nga seet loolu moom sarax daf may neex ma wax la ko, parce que dafa am ñoo xamante boo la wax seen sarax ñu gis ay résultat dañ lay baak yooyu, te man gëwuma yooyu affaire africain yooyu quoi, ay xam nga ay wor yooyu man gëwuma ko.
Wax ko saraxam tamit. Dëgg. Waaw, xeetu wor gi trahir.
Moo tax lu bari xam nga am na yoo xamante sunguf yoo du ma ko jox sax ay client, sunguf ubbi ko pour am alal di du ma ko jox sax client, wala lazim moo nekk nii pour sunguf yoo xamante pour ubbi ko la.
Doo ko jox yenn clients yi déet. Saaru kàndara si soxo Sayer Fall, Ousseynou Ly, ñooñu du lu baax na dem ci ñoom, sama xarit yi, ay mami danfa.
Sama xarit yi laa koy jox sunguf yi, xam nga comme yii du ma ko jox sax ay client, wala lazim billahi wallahi.
Ah, bii da ngay sangu rek du ubbeeku.
Puis alal moo ko tax a jóg. Alxames, altine, cuuraay nga parfum nga koy booleel.
Am na sarax boobu waxoon temps yii de, maa ngi koy def, yaa ngi neex de.
Waaw, sarax bi
Ah, barke Rasulullah, man loolu laa gëm. Man dama ay takk ak sango yooyu dafa metti.
xam nga mi ngi noonu.
Mais noonu comme man dee ma ñaanal ci kurus rek may kii, ah, ak saraxee tamit mooy.
Ah waaw, yow léegi def nga ko la, gis nga si affaire yi mi ngi noonu.
Ah wax yow maa ngi koy respecté. Te sarax bi koo ko joxe day bëgg, day kontaan, ndax dafa mën a faj soxla yu bari ay jour.
Léegi yow bi nga ko defee gis nga ko, macha allah, xam nga Yàlla defal na xam nga mi ngi noonu.
Macha Allah, mais fii la ko waxoon ci kaw nag, man it ma def ko ci suuf, waxaat ko ci kaw.
Waaw, su ma jubul émission boobu dafa mel da nga ko wax sama sarax, may la naa ko ci suuf.
Ah, mi noonu. Waaw, bi ma ko defee gis naa ko.
Bi nga ko defee gis nga buntu yi, macha allah, dem nga ñëwaat affaire yooyu, macha allah.
Mi noonu.
Fii xam-xam moo fi nekk, Cheikh,
Maa gërëm waa Europe nag de.
xam-xam moom.
Moom non, gis nga Sayer Fall day dagg béy, Ousseynou Ly dagg béy, ñu dem Fatou Mata Koka borom Suède. Ñoom fu man di dem daal ci àddina bi, anglais daal la ma Ousseynou Ly di jàngal ak Pierre pour ma man nii, parce que dëkk yi may dem ak yooyu, ak Abdou Aziz Ndir Milan, ñu dem Inter de Milan, ñu tëjal ñu stade bi, nee ñu defal lu la neex, ñu dem Real Madrid, ñu tëjal ñu defal lu la neex. Cër boobu nag xam naa ñu baax ñi ñuy ñaanal rek, ay ñoom sëñ Cheikh Konte ak ñi nga xam duñ feeñ, ñu baax ñi dinu ñaanal, yéene ñu lu ne, xam naa moo tax ak tamit dañuy jéem a jub tamit de, duñ def lu dëng de, ak yéene nit ñi jàmm, di def jàmm. Moo tax daal sarax moom, kon daal ku ñëw ku dul war rek nga jox ko sarax.
Cheikh, non, maanaam si lii sax laa doon wax nga ko dul war ak yooyu, si sunguf bi ak yeneen yi muy ànd, am na yeneen façon yoo xamante ni lii moom ubbee ko tax a jóg ak yeneen, lii moom am alal moo ko tax a jóg, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais sunguf bi, waaw, day ubbeeku nga am xaalis léegi. Ah, la ilaha.
Waxuñ ne nag jinne moo jox alal ak yooyu, lii alal ji doo xam sax fan lay jógee, xam nga, macha allah daal lii kenn mënu koo expliquer,
Bii may dem ma yóbbaale waat ci daal, parce que comme li may wax nga wax ko naar yi moom bëgg na maa tàqali koog luyaas quoi.
kenn mënu koo expliquer, wax dëgg Yàlla, wallahi kenn mënu koo expliquer, te xam-xamu cosaan la, xam nga, parce que nit ñi moom yaa ma gën a xam Sénégal ak nit ku ñuul dañoo xaw a doy waar, moo tax.
Kon client yi bàyyi leen wor. Masa Cheikh, léegi li non ñu accéléré benn benn waxtu benn dab de ak li ma bëgg a dugg lépp.
Aha aha
Cheikh, ñëw nañ ci seet, ñëw nañ ci listixaar rek mooy seet, am na différence.
Waaw, listixaar bi mooy seet ba tey, listixaar bi moom mooy seet ba tey.
Nee nañ am na bu ma fàtte de. Ah, ban bii yëpp ñëw nañ de.
Bi ñëwagut boobu.
Ban kii nii?
Li waaw, comme wàllum seet ak yëpp dañ koy def boole
Kii moo ñëwagul woon, ñu wane ko. Kii kan la? Ah, gis nga bayra ni mu amee solo. Kii bu doon nit la fi nekk, lu ñu séddale du am. Gis ngeen bayra, lii rek exemple la. Da ngay fexe ñu lay seen xel di dem ci yow.
wallaay
Xam moom fàtte woon nañ ko.
wallaay wallaay
Wuti leen bayra, nii la bayra demee rek.
wallaay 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 wallaay.
Exemple, dañ lay war a jox dara, Xel mi dem ci yow. Bayraan bi ci gàttal kii mooy kan?
Lii moom mooy xatal. Mais dinaa ñëw si li nga doon laaj léegi wàllum listixaar seet.
Xatal ci jigéen.
Loolu moom du problème.
Li si xaar ak waaw.
Nit ki boo leen wootee si beneen numéro bi 78 bi 397 65 93, boobu moom mooy pour boobu mooy pour seet ak yooyu spécial.
Waaw, ñëwal ci xatal ba pare. Bii nii dama la koy beral. Bii moom jëxëran ngay jot ah. 397 65 93. Na nga ko bàyyi ak waa diaspora bi lu bari nag ñu xat-xatloo foofu.
Waaw. Waaw. Yeneen numéro yi moom boo wootee incha allah moom lépp loo bëgg dinañ la expliquer ak yëpp incha allah.
77 78 397 65 93. Bii dama ko def urgence ber ko.
Ci wàllu seet, wàllu sarax, wàllu teg la si yoon daal ak wàllu fekkee ñaan ak yëpp loo bëgg rek incha allah amul problème.
Incha allah foofu la ak xatal pour jigéen ko tax a jóg.
Lii moom mooy xatal, maanaam resserré vagin.
Waaw.
Sama client Gambie di ko wax vagina tightening, moom mooy xatal resserré vagin. Moo xam ku jigéen ki wala yow mi seetaan nga bëgg ko at yoo mënti am, wala soit ak doom yoo mënti am, moo xam nga am ñetti doom wala ñaari doom wala benn doom, sa kanam yaatu, maanaam sa awra yaatu, nga bëgg mu xat ba sooy sëy ak sa borom kër nga yëg bànneex, moom yëg bànneex. Lii moom moo koy xatal.
Xatal.
Resserré vagin la, macha allah, vagina tightening.
Macha allah.
Da lay yóbbuwaat ak mën na ko utiliser.
Léegi jigéen bu foo bon ban war ko may jëkkër mu tiit nag mën na ko jariñoo.
Am na tamit ñu koy jaay si loolu ñu koy utiliser. Loolu moom da koy bu ko utiliser day xat comme 18 ans ba muy am 18 ans wala 17 ans yooyu nga xam day xat comme bi muy nekk ndaw daal, maanaam ci gàttal daal.
Day xat. Day mel ne ndaw.
Lii moom boo ko utiliser une semaine da ngay xat bu baax ba ak at yoo mënti am, at yoo mënti am boo ko utiliser gis résultat.
Nu mu ko utiliser moom yomb.
Ak da nga koy def ay boule, bu la neexee nga xaw koo ruyal tuuti def ko ay boule, def ko si awra bi matin midi soir.
Waaw.
Am na tamit beneen bu muy àndal boo xam da nga koy raxasoo.
Waaw.
Boobu noonu da nga koy raxasoo, boobu nag ñëwut, mi ngi sama oto bi, xam naa ma ko fàtte.
Mi ngi ci oto bi. Ok.
Comme mais ñoom ñaar ñu ànd, mais boo utilisé une semaine da ngay xat. Boobu da nga koy raxasoo, bii da nga koy def boule di ko def si awra bi matin midi soir. Une semaine da ngay xat, day resserré ba mu baax macha allah, mooy vagina tightening.
Matin midi. Une semaine.
Te lu naturel la, organic products la, amul benn side effect, amul benn effet secondaire macha allah daal.
Li nga doon wax ci listixaar ak seet, waxtu benn bi de moom laa jëkk.
Waaw macha allah daal.
Li nga doon wax ci listixaar ak seet nag, différence bi.
Waaw, maanaam différence bi ñenn ñi moom ne li si xaar ay li si xaar, am na ñoo xamante ne dañuy tappale rek naan lay dama lay fanaanoog yooyu, fekk buñ la fanaanoo ay gént la ñuy def, gént yoo xamante ni xoolal doo comprendre sax. Loolu maanaam ñoom seet la rek, buñ la seetee dañ koy garaawal rek naa la xam nga affaire yi boo bëggee garaawal rek mu garaaw, xam nga naan dama lay fanaanoog yooyu, xool nangam ak nangam lu ma gént ay nangam, fekk duñ gént dara, dañ lay dañoo xam ne dañ la te mooy li may wax expliquer rek.
Ma am na dañ koy gara. Waaw, sëñ si am na sëriñ su bari dañ nappaate nag, seetlu nga loolu. Dañ lay wax ne la lu neex a ngi nii, ne la nag ñu ni war lu métti lii moo tax nga mucc ci de.
Waaw
Loolu moom mooy liggéey ci force moom.
waaw, xam nga waaye lu mu ci mënti demee, nit ki bu bëggee xam ay mbiram incha allah, wala nga bëgg ay mbir dara, wala nga bëgg papier wala jaaro pour commerce, dafa am jaaro yoo xamante pour jënd ak jaay moo ko tax a jóg.
Waaw. Papier wala jaaro, jaaro pour commerce, pour jënd ak jaay la. Ah, commerce yi
Am jaaro yoo xamante ne pour nga am papier wala ngay ut dara mu metti, di lijjanti këyit wala di lijjanti ay mbir wala ngay ut liggéey mu metti mënoo koo am, loolu moo ko tax a jóg.
papier ñi lijjanti kayit. Waaw. Waaw.
Jaaro yooyu nag ay façon garab yu ñuy composé la ak façon ay der rabu àll ñaar yu muy am ci biir la.
Ay façon la. Aha.
Def ko boobu nag xam-xam bu ñu la laal tuuti daal, comprendre nga.
Xam-xam bu ñuul. Aha.
Léegi nag dafa am beneen loo xam ne dañ la koy jox, sunguf la nga di ko raaya, day am parfum.
Waaw.
Saa yoo xëyee di ko raaya, loolu looy uti lu mu dëgër, moo xam këyit, moo xam ngay lijjanti dara mu dëgër, ngay uti liggéey mu dëgër, pour loolu ko tax a jóg jaaro yooyu.
Day am parfum. Waaw. Loolu ko tax a jóg.
Beneen bi nag jaaro pour commerce la, jënd ak jaay.
Jaaro yooyu.
Loolu moom boo ko amee moom at mi nga ko amee balaa moo dellusi nga doon borom alal bu ñuy dégg fépp macha allah.
Yow daal sa jaaro bokkut ak jaaro yoo xam ne sëriñ bi, sëriñ yi ngeen bàyyi xel tamit sëriñ yi. Am na sëriñ yoo xam ne de léegi comédien la ñuy gën a nuróol. Léegi tamit dinañ wax wax yoo xam ne que dina réerali ngaaka. Ku bëgg a nand te nag da ngay seetaan Tektal fii, dëgg nga fi nekk rek. Ñun xumbaay beeg mumbaay boobu nekkuñ ci, résultat lan soxla. Ñun nekkuñu ci ay folklore ak yooyu. Sëriñ day am personnalité. Bul nangu site internet yi di liggéey ci yow, di la tegi dil nga ja nga doon dof boo xam ne que ëllëg ngay comprendre. Nga am buzz boo xam ne que buzz bi nit ñi kaañ leen la jàppee. Bitim réew laa jógee, xam naa nit ñi, ñenn ñi kaañ ngeen leen jàppee. Tektal li tax ñi ko bari ñu koy moytu, dëgg gi fi am la. Mais sëriñ si yooyu tamit dinañ yàqal dara tuuti ñi nekk ci dëgg, parce que dinañ maas noonu gi te bokkuñu. Kon leeral sa jaaro ba mu leeral, bokkut ak sëriñu comédien yi jaaro yi.
Ñun Seex, ñun suñu dara bokkut ak comédie, suñu dara nekkut ci naxaate ak tappale. Ñun lépp lu ñuy wax rek wala lépp lu ñu jox doomu aadama rek ci xam-xam lañ ko teg ak ci lu wér te wóor. Ñun bu ñu naree nax doomu aadama, Yàlla bu ñu ko fekkee, gëmuñu ko, xamuñu ko, Yàlla bu ñu ko def, xamuñu ko, maanaam dañ ko xamut sax, doomuñ doonuñu ko daal.
Jeex na, dégg nga.
Xam nga Yàlla nag dina indi tappalekat, indi ko xam dara.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Tappalekat, parce que gis naa jaaro bu def kayit ciment soleil lu ne.
Waaw, loolu moom waaw, Yàlla bu ne tappalekat, xam nga mi ngi noonu daal.
Loolu client yi dama ciy jotaat man nag muy loolu.
Yàlla day indi tappalekat teg ko ci caméra mu wax a wax ay conneries, wax lu ko neex yooyu, du nax doomu aadama yi dem. Yàlla dina indi nag ku xam dara tamit jariñ doomu aadama yi rek.
Jeex na, ma ngi noonu.
Das xam nga c'est la vie, das life, macha allah, ñun moom macha allah.
Ngeen bàyyi ko. Kon Yàlla leen Yàlla nital fu njëriñ nekk bu baax a baax.
Waaw.
Seex borom da ndomba gi nag, sa ndomba damaa gis tamit ndomba gi non pour kaaraange.
Waa ndomba gi moom pour kaaraange la. Kaaraange gënu ko ëpp doole. Am na geneen façon ndomba, mais bii ñaari gaw la àndal. Day am petaaw, ñetti petaaw ak ñeenti morso bu xonq.
Waaw. Waaw.
Lii nag kaaraange moo ko tax a jóg ci takk der ci lépp. Wax dëgg Yàlla lii moom liñ ci mën a wax ci kaaraange doyut.
Takk der.
Kaaraange la, muslaay la ci accident, Ci ndabal weñ lépp macha allah. Kaaraange daal gënu ko ëpp doole lii.
Yow ko tëddoon ba xaaju guddi ñu jékki-jékki woo ma ne ma Cheikh, dama am koo xam ne que dañ ko jàpp ci aéroport Milan bi wala nangam. Léegi nar koo delloo si Sénégal bu mu bañ nu mu mën a def ba bañ a ñibbisi. Heure boobu ji urgence yooyu mën nga ko.
Waaw, loolu nag ça dépend ci affaire bi. Bu fekkee nag dañ koo jàpp si aéroport Milan am moo am lu mu defee am dañ ne ko dañ koy indi direct nii.
Ak aéroport bu mën di doon.
Xam nga bu fekkee dañ la bu fekkoon na lu ñu la yëgal la peut-être ay 3 heures de temps avant wala yooyu benn fan avant.
Waaw, comme aha Non, mën ko may ba mu fanaan kay, mais bu soit ñu ne ko sa passeport bi lii la xeetu jafe-jafe, waaw.
Comprendre nga? Bu waaw bu dee loolu moom loolu am na xam wàllu course dañ ko ciy def ak yooyu.
Ah,
Mais bu fekkee dafa amoon ndombali duñ ko sax jàpp ba naan ko dañ lay indi ak barki Seydina Muhammad.
kon dégg ngeen ko, ku am problème yoroon ndombali ah.
Bu ko amoon bu amoon ndombali dañ ko dul sax jàpp naan dañ ko indi duñ ko indi. Loolu moom takk der doo
Jeex na kon. Kon ndomba gi ngeen dugg fu la neex la.
takk der du la yàpp doo taseeg moom duñ la toroxal.
Doon la toroxal.
Boo ko amoon tamit di layoo ji jàmm rek moo fay mujj.
Jàmm rek.
Wallahi la azim billahi.
Kon la yow laa naroon ñëw sax far indi nga ko.
Xëy na li xam-xam bi ci nekk xëy na lottu naa wax sax si émission ak yooyu. Waaye kenn mënut wax lépp. Xëy na wax ji dafa yomb nii rek pour dégg-dégg yi mais li si nekk ci xam-xam Yàlla xam ne mënu ma ko tudd. Wallahi la azim.
Ndomba gi lu ko yàq ko xasam dara yàqu.
Ndombali dara yàqu ko. Mais nag bu fekkee da nga ko takk di sëy nga tekki ko mooy gën a rafet parce que Alxuraan li Alxuraan lañ ko liggéey am na ay affaires yu ñuul ak yooyu waaye Alxuraan lañ ko liggéey.
Tekki ko mu gën.
Mais wax dëgg Yàlla kaaraange gu am doole la.
Waxtu benn dem ma am mandikat nag am
Ñaari gaaw lay àndal. Lii nit ki lu mu def tooxi doona bu mu rëy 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 ñu lay seet.
waaw.
Police di la seet pour teg la loxo wallahi boo ko takkee da ngay mucc wallahi la azim billahi wallahi.
Wala gendarmerie dégg ngeen ko. Ngeen def jàmm nag moo gën.
Waxuma nag kenn mu def lu bon waaye kaaraange la mën nañ la tooñ nag pour def la lu bon ak yooyu waaye boo ko amee rek
Dégg ngeen ko, moo tax ma ne ngeen def jàmm. Cheikh, ku waxtu benn dem ku am doomam nag muy mandi di tux di rambaaj di jaxase, waaw, pour dëddale koog yooyu.
kuy am doom muy màndi yëpp incha allah bu ñëwee liñ ko def benn fan lañ koy def. Bu fekkee dañ ko koy liggéeyal bu fekkee nekku fi ñu yónnee ko ko. Waaye ñu ci bari bu fekkee ne si nag dañuy ñëw loolu nag dafa am benn ŋàddu guro bi muy àndal ñu bind ko wàcc bàyyi ko ci ndox mi da ngay raxasu sëlmu naan li ci des. Benn yoon boobu nga koy def tàqalika nga boo xam da ngay màndi da ngay tux da ngay cagatu da ngay def na lu bon daal.
Lu bon nag da koy dindi.
Waaw macha allah daal lu bon moo xam kuy màndi kuy tux lu bon ak yëpp. Waaw loolu moom
Léegi koo xam ne que dafa defoon toj-toj bu mag ba réew mi yëpp di ko mam ba mu àgg ci Mollah Morgun ñu ciy wax mu bëgg coow loolu fay, mën nga ci dara.
loolu am nañ ci tegtal yu du jeex fay coow wax dëgg Yàlla fay wax am nañ ci ay tegtal loo xamante ni nii macha allah daal wax dëgg Yàlla am pax la ñuy gas.
Waaw.
Am nañ ci ay différents façons différents xam-xam yoo xam dañuy gas am pax def ci liñ ci def wax dëgg Yàlla xam nga loolu moom su ma leen expliqué comme
Mollah Morgun nag ma wax leen ngeen bàyyi xel nag, Yàlla may na ko bopp bi. Dee leen déglu lim xalaat yu muy wax nag, surtout ci lim naan Sénégal lan moo tax douche yi di dend ak waañ yeeg ay am na ay wax yoo xam ne que daal war nañ koo jël sax di ko jàngale ci école yi, parce que xalaat bi bopp bi baax na, ñun dofuñu, xam nañ koy wax koy xalaat.
émission bi day gën a gudd rek.
Waaw, beneen côté bi nag politique bi suñu yoon nekku ci, mais njëriñ yi nit kiy wax nañ koy jël di ko xam bu baax a baax a baax. Man borom bopp bu baax laa soxla quoi.
Xam nga waaw mais loolu dañ ci liggéey ci wàllum fay wax lu gaaw loo xamante ni jooni jooni la daal wax dëgg Yàlla.
Fay wax, waaw, maanaam dañ koy kii rek kenn dootu ci wax,
Loolu moom ak lu wax ci rëy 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 ak façon wax bi nu mu mënte moo xam coowal famille moo xam coow lu mu rëy rëy ak xam nga ci kilifa diine yeeg aada yeeg xam nga coow lu mu rëy rëy daal wax dëgg Yàlla pour waaw loolu moom du problème moom wax dëgg Yàlla.
ma da nga koy fay ci tàng-tàng. Cheikh waxtu benn daf looy tàggoo bu dul tàggatoo, ñëw nañ ci ku bëgg ay papier, ñëw nañ ci kër guy tàkk li sixaar, kuy mandi seet, kuy layoo tribunal ñëwal nañ ko ñëw ndomba, dugg nañ ci ak wàllu ñaan tamit ñaan pour.
Waaw ñaan moom nit ki mooy xool lu mu bëgg a ñaanlu rek mu ne ñu lii la ñu bëgg a ñaanlu buñ ko mënee ñu wax la buñ ko mënut ñu la mënuñu.
Waaw.
Comprendre nga? Léegi nag buñ la waxee loola mën nañ ko dañ lay xool sa tur nga jox ñu ko ak sa tur dëgg ak sa sant.
Waaw.
Loolu boo ñu waxee dama bëgg a ñaan maanaam loo bëgg a ñaanlu nga wax ma kat lii laa bëgg a ñaanlu ñu wax la naka la. Dama naan la jox ma sa tur dëgg ak sa sant ak yooyu. Comprendre nga? Ma xool yow sa gàllankoor lan la ba pare ma mën a xam say sarax fan lay taxawee nangam ak nangam.
Waaw, nga xam fa nga jaar
Waaw su boobaa ma mën la teg ci programme. Moo tax yaa ngi gis ñu bari ñi ngi ñaanlu ñaan dañoo bëgg lii fekk am na sax loo xam ñi ngi leen gàllankoor il faut ñu faj loola ba pare doo ko jàll si beneen étape.
di dex la ci.
Comme moo tax ñu bari duñu mën a gis résultat loolu nag xam-xam la boo xamante ne nii mooy loolu.
Jeex na. Léegi waxtu benn dab koy tàggatoo, xam naa ab résultat la de ko barke rasul da nga ko coupé, jeex na, mi ngi noonu.
Non kii dama ko coupé sax.
Gis nga sëriñ, am na sëriñ yu jafee jot léegi, maanaam te yomboon jot, ndax lan la dañoo liggéey teg ko ci yoon di màgg di yéeg ba ca kaw.
Dama bañ émission bi di wuy.
Am na sëriñ su jafe woon a jot léegi ñu yomb a jot. Gis nga ñu yomb a jot nag boo dajeeg ñoom ba disponible da nga naan yaay dafa baax, dafa baax, fekk buñ la jekk ko nga wooy mbay de. Gis nga affaire bii ku ko teg ci yoon say sët mën na la ci fekk.
Waaye ja dama def émission moo tax.
Kuy sëriñu 2021 2022 2023 nag mën na profité te xam ne day wàcc D2.
Woo ma si kanam.
Am na sëriñ su wàcc D2, am na ñu wàcc D3, am na ñu dem CFA, am na ñu dem national. Kon teg leen mbir yi ci yoon, dëgg mooy li am solo.
Wallaay.
Cheikh borom produit yu baax yi, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, santal gërëm Cheikh Konté.
Cheikh maa gën a kontaan maa ngi sant ñëpp. Beneen bi it ñi nga xamante ni dañoo am problème mu feebar maanaam problème sax ak lu waaw problème la ba tey rek. Ñi amee tension dama koy faj.
Tension ak diabète. Waaw waaw.
Jabet dama koy faj. Jabet bi bu fekkoon da nga am góom bañ nar a dagg sa tànk dama lay faj ba nga wér.
Nga am jabet de si nga am góomu jabet ñi nar a dagg sa tànk amputé ko.
Jëbët ak waaw ak na lekk lu ko neex.
Wallahi jarut, wallahi jarut ñooy dagg. Su ma la joxee garab 2 semaines góom boobu day wér plek.
Jeex
Loolu faj naa si doomu aadama boo xamante ni dañu nar bi mu demee si kii yi dañ ne ko loo utiliser.
na. Loo utilisé.
Te jabet tubaab du ko faj. Xam nga macha allah daal tension bu demee boor AVC it xam nga même chose la rek.
Masa AVC.
Macha allah yëpp dama koy faj ba mu wér. Ku mënul dox AVC xam nga.
Peng.
Wallahi Cheikh, wallahi xam-xam am na, wallahi la xam nga soo xam nga des fois yenn tolluwaay moo tax ngay xam, da ngay xam quoi, da ngay xam ni la Yàlla may lan la.
Non, xam-xam am na, Yàlla may na. Non, yow man ni ma la gisee nii
Man lu hôpital mënul faj dama koy faj.
da nga koy faj.
Rëyu ñu aw may jinne nag pour mu leer.
Mais loo tële, loo tële?
Aw ma man li ma tëlee bari na, xaw nga sa affaire yi moom nit ki bu ma waxee ne lii laa am kat su ma ko mënee faj ma ne la kat mën naa ko faj.
Ah ok.
Comprendre nga? Mais tànk yuy metti sama moo xam mère yi moo xam paa yi moo xam sama classe geek ñu ma mat papa ak yooyu.
Tànk yi métti sonal mag ñi ak yeesukat, parce que yow li lay firndeel ne tànk yi metti moom quatrième la dëkk, xaw ma cinquième sax.
Tànk yuy metti ba mënoo dox dama lay faj ci une semaine.
Waaw, une semaine.
Ak foo mënti dem yooyu sax hôpital du ko faj. Tànk yu metti góor jigéen mag ndaw nga am tàbb tuba bënn wala muy metti wala ngelaw seytaane wala bopp bi metti wala biir buy metti. Maanaam bépp feebar bu nit jaaxal nga dem ci hôpital wéroo, nga dem ci sëriñ yoo xalaat wéroo, boo ñëwee wallahi lancé ma faj la ba nga wér pelek.
Ak joueur bu blessé yëpp tànk yi tubaab yi tële ko yëpp nga lijjanti ko.
Macha allah loolu moom du problème. Loolu lu nit tële ci hôpital bu ñëwee ma faj ko, yeneen sëriñ yi tële ko ma faj ko.
Waaw,
Man nag jàpp na sama bopp ab sëriñ, ab fajkatu aajo laa jàpp sama bopp.
fajkat aajo massa.
Yàlla moo ñu may xam-xamu zahir, may ñu xam-xamu baatin.
Non, dinaa ñëwaat, dinaa ñëwaat, waxtu benn dab noonu.
Macha allah daal wax dëgg Yàlla di waaw di nuyu madame Konté, di nuyu sama yaay sama papa, di nuyu waa Touba, di nuyu sama mag Amar Konté, di nuyu waa Dubaay, di la nuyu yéen ñëpp.
Sant ak gërëm soxna si madame Konté ak ñi ngay liggéeyal. Waaw, Dubaay ak naar yi, waaw.
Waa tak di nuyu ñi may jàppale si liggéey bi xam nga.
Sa naar yi bàyyi leen ma xel, xam dama daan wax sa naar bi, léegi ma naan sa naar yi fi muy tibbee ak oto yi, oto yaa nekk nii gis ki noonu. Mais Cheikh, ah oto yaa nekkaat ne mais yow da nga yor barke ñu oto boo xam ne que yére boo sol rek ak oto bu mu niroon xanaa.
Waaw sant Yàlla, sant Yàlla. Liggéey moom boo ko amee xam nga nga yor xam-xam. C'est léegi am na boo ko waxee cat da lay topp.
Waaw, du ma wane cat, dinaa wane benn oto rek, ma wane benn wala ñaar, ma wane benn rek.
Wàññi ma benn rek. Beneen dama ko mujj mooy sama benn xaritu sëriñ. Dama ko jaay wanteer ko mu dem jaayaat ko am si bénéfice.
Mu dem jaar kam ci bénéfice doolu ko jaay, da nga ko doon dimbali di ko kii
Ma ne ko sama xamoon ne lii la dama la ko jaay, dama la ko kii, wallaahi dama ko doon dimbali rek. Bu doon xaalis kese mën naa ko génne jaay ko xaalis bu seer. Waaye dama ko yombal wàññi ko xam ku digg pib ne yow kii moom jaay ko da nga koo may wala ba dem jaay oto bi.
pour dem masa jeex na.
Waaye xam nga rek des fois nit ki xam nga sant Yàlla mi ngi noonu.
Kon ay cadeau yooyu kenn du ko jaay quoi, di am leen xel tuuti, xam leen.
Waaye sant Yàlla Cheikh, ñu ngi nuyu ñëpp.
Montre bi ma takk Matar soirée Allemagne.
Pour xamal ni fii képp ku fi ñëw nga am feebar wala nga bëgg ay produits fes ans wala wàññi biir wala bopp bi metti wala nga bëgg karaw wala nga bëgg ñaan wala seet ak yépp dañ koy def. Maanaam bépp feebar boo am mu jaaxal la trop nga dem foo mënti dem wérut, boo ñëwee ma faj la, même boo ñëwut ma faj la.
Waaw, ba mu wér,
Nga am rab, nga am ngay gént di tiit di waay ngay say di daanu rab sax boo ñëwee ma faj la.
jeex na.
Loolu moom Yàlla may nañu ko, ku ami rab ak yépp macha allah, cancer sax ku ko am Yàlla xam ne dama lay faj wallahi lazim billahi lu hôpital tële dama koy faj.
Cancer ak yëpp nga faj, da koy faj, dégg ngeen ko,
Loolu moom amul sama dem lu hôpital tële ak loo xalaat nag. Waaw mënumaa faj nag lépp waaye bari na loolu mu mën a faj macha allah daal.
jeex na kon. Macha Allah, yal na Yàlla barke.
Di nuyu ñëpp daal macha allah, jaajëf.
Macha Allah, jërëjëf, jaare ko jërëjëfal nañ Cheikh Konté borom produit yu baax yi, gërëm nañ te kan moo la sol yow? Yaa abiyee sa bopp rek, yaa abiyee sa bopp.
Waaw man maa bee sama bopp. Waaye di nuyu Tafa Moustapha moo ko ñëw, Tafa Gajaga moo ko ñëw, moo may ñëwal, damay jënd rek yóbbu ko ne ko waaw nii laa ko bëggee moom.
Moustapha moo ko ñëw, Moustapha Gadiaga moom mi ngi ci aslem. Moustapha Gadiaga maa ngi koy fàttaliku, kii moo nu boole woon yàgg na, Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw Tafa Gajaga, Cheikh Bara Ndiaye, di nuyu Cheikh Bara Ndiaye suñu xarit macha allah, yàgg maa conseillé defeel nii nangam xam nga ni yàgg na, sama xarit la, di ko nuyu macha allah, di nuyu waa këram, di nuyu soxnaam kat yi xam nga, di nuyu waa kër gi yëpp macha allah.
Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye def gis, waaw gis nañ ndeysaan. Non, moom bopp bee rafet, xol bee rafet quoi, day yaatal. Ñaanal ko nag Yàlla aar ko de. Ah kat yi, waa kat yi ñu ngi koy nuyu, kat yi madame Ndiaye yëpp, kat yi Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara maa ngi koy nuyu bu baax, madame Ndiaye di ko nuyu kat yi, wax dëgg Yàlla Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak waa ak njabootam macha allah.
Cheikh Bara gis nga bi may dem nii Europe nii, am na fu mu jaar ak man fu am solo sax, damay bañ a wax quoi, ay code la, mais ba gërëm naa ko daal.
Di nuyu njabootu ndeysaan, di nuyu njabootu sëñ Moustapha Diop, di nuyu njaboot ak sëñ Moustapha Diop gi yëpp macha allah.
2M yooyu noonu. Sëñ Moustapha Diop ak sëñ Habib Diop ñu ngi koy jaale moom soxna May
Waaw sëñ Habib Diop, di nuyu soxna May Diop, soxna ak soxna May Mbàkke moom sëñ Sidi Muxtaar, di ñaanal sëñ Moustapha Diop, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, suñu kilifa suñu sëriñ suñu lépp la woon moom Sëriñ Moustapha Diop, di ko ñaanal Yàlla suufu Touba Yàlla oyof ci kawam ndeysaan, xam ni wéetal nañu daal kilifa gu mag nitu Yàlla macha allah, wax dëgg Yàlla di ko jaale njaboot gi yëpp.
moom sëñ Sidi Muxtaar di lépp Cheikh Bara Ndiaye, Yàlla na fi yàgg te wér. Amin, ndeysaan, amin. Sëñ Habib Diop sa waajur yi ñu ngi la koy jaale ku baax sax, moom ma njëkk a booleeg sëñ Sidi Muxtaar.
Wax dëgg Yàlla macha allah kilifa gu mag la woon sëñ Moustapha Diop, xam ni wéetal nañu macha allah ba mënuñ see wax, di ko ñaanal Yàlla xare àjjana firdawsi, xaare ko bu baax incha allah, di nuyu njaboot gi yëpp di leen jox seen wàccu waay, jërëjëf.
Amin, macha allah. Sëñ Habib Diop ziar nan la, moom ma njëkk a booleeg sëñ Sidi Muxtaar. Man kilifa yooyu ñoo may ñaanal ñu baax ñooñu, ak sëñ Mbay Sëy moom it yóbbu ma ci sëñ Sidi Muxtaar ñu baax.
Mbay say men chauffeur Mbay xam naa ko bu baax, sama waay la, maa ngi koy nuyu.
Waaw Mbay Sëy, waaw mi noonu moom nga xam ne sëñ Sidi Muxtaar buy daw moo doon dawal oto bi. Dama koy indi tegtal nag parce que dafa yor xam-xam.
Mbay say waa moom la Mbay nda Mbay de yow kon bokku na yow kon rakki Mbay sey ngay wax, moom mooy moom moo am xam-xam.
Ah man ma Mbay Sëy beneen moom xam-xam Mbay Sëy, ah Mbay Sëy, Seexu naa Sëy ak Mbay Sëy ñëpp sax ñoom ñëpp foofu la
Mbay moo nekk chauffeur bi, Mbay seexu naa sëy waaw maa ngi nuyu ñëpp daal macha allah daal wax dëgg Yàlla.
ñu baax ñi la.
Mbaye Seye moo nekkoon safaru sëñ Sidi Muxtaar.
Nii noonu. Man nag ki may habillé nii, Mami d'enfant moo ma solal li ma sol, moo indi ma sol. Cheikh Naar Fall indi na, grand sëñ Ndakaaru indi na, mais Sam Couture ñaw 77 645 01 73 nekk ca Cité Asecna Derklé. Mami d'enfant nag dama ñëw Paris, mu jël hôtel ya indi kii ba yóbbu ma, jël oto yi nga xam ne ñoom kii ñoom jour boobu nu mu tuddati, kii téet jamono ji City alaan oto yi ni yor yooyu la Mami d'enfant indil, may wër biir Paris di dox fi kenn fu ma neex dugg. Waaw, amul essence, amul gasoil, amul kii, lépp. France di grève sax man may dawal normal, dugg fu ma neex, amul du ma jënd sax si ngom. Mami d'enfant yàgg fi tër. Ousseynou lii tamit ñëw yóbbu ma Allemagne, may daw fu ma neex, am ma problème. Fatoumata tamit yóbbu ma Suède, may def lu ma neex. Abdou Aziz Ndiir Milan yóbbu ma fu ma neex. Ah, Sayer Fall moom ànd ak man dagg bi fu neex ñu kii. Moo tax Tektal TV li bëgg nag waa Tektal yëpp am ay passeport yoo xam ne que dootuñ soxlaati visa, ñuy dem fu nu neex di ñëw, parce que ñun Cheikh après Dubaï lañ jëmaat sax.
Incha Allah.
Boole ñu naar milliardaires yi.
Incha Allah.
Moom fa la xewal ga nekk.
Incha Allah.
Tubaab yi moom da ngay dem di wër nii, mais fee moom xewali naar yi indaale lu mat sëkk sax. Mooy loolu. Kon yoon bu mujj ci biir émission bi, 77 116 15 48, 77 116 15 48, 78 475 06 06, 78 475 06 06, 70 592 93 94, 70 592 93 94. Beneen bii nag urgence la pour boo soxlaa Cheikh Konté direct, 78 397 65 93, 78 397 65 93. Insisté rek di nga ko jot bu baax a baax a baax a baax a baax. YouTube bi abonné Tektal TV, bés burus bés kolos émission bu ñëw nga am ko. Gërëm nag dama ko fàtte nag Wally Seck ci teraanga yim ñu defal, jël euro yu bari. Li ci neex sax mooy ñàkk a yor xaalis wommat la ba ca gab ba mu tibb jox la ba nga doyal. Wally man xam naa ne say mbir sa xol rafet na de, billaay 3 heures de temps ñu toog di waxtaan, mais may dem mu ne ma kaay, ma ne ko man du ñëw ma pour passe, mu ne ma déedéet, yóbbu ma womat ba ca gab ba mu tibb jox ma la ma joxoon ba léegi nii nag jeexagul. Bu ci kenn wax nag sama wàll, parce que fi ma koy dugal farata la quoi, fay location la moo tax. Wally yàgg fi tawér. Kon équipe technique bi ñu àndal moom it docteur Wade bu Casamance nekk ci, borom këru Ganga Wade, Petit Sow, Gaw Sow nekk ci, Aïda Sia Maraga, ah Sia Maraga, ah Sia Manga, c'est Enampor, ah Aïda Manga, Sia Manga Enampor la nekk, ah Sia Manga Enampor ca Casamance. Waaw, ak Baye Massamba Diop ñëpp gërëm nañ ko, stagiaire la, yàggu fi quoi te nekkuma fi woon, moo tax dinaa ko miin léegi incha allah. Cheikh Konté xewal dikk Loraange dak, jaajëf.
loraange dak.